Macha Allah, doom ji tudde nañ ko soxna Xadijatu Fall, yaayu soxna Bintu mii di yaayu xale bi. Doom ji duppee nañ ko maamam. Jërëjëf Fall Njaga. Yéen de ndekete ku leen lebal ngeen fay ko. Doom bu amee baay day am ndey. Te soxna Bintu mii nga xamante ni moo jur soxna Xadijatu mii rek jar na nga tudde ko ndeyam. Waaye loolu nag ab soññee la ci soxna Bintu. Ñoo ngi sant Yàlla mi nga xamante ne ab dogal ci loxoom la nekk. Di julli ci Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Ñoo ngi yokk suñu kóolteef ci Cheikh Ahmadul Xadim Xaadimu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Ñoo ngi ndokkeel maam Cheikh Ibrahima Fall bu baax ci bisam bi tey. Ñoo ngi ñaanal sunu jàmbaar ji Cheikh Sirif Abdourahmane Fall Tilala Xaadimul Xadim, sama borom Yàlla may ko ay ndam ak i xéewal ak yërmande foofa mu nekk. Yàlla na leer gi ball ci ñun, njëkk ci sunu waa ji tooge jataay bi muy Sirif Abdoul Aziz Fall Tilala Xaadimul Xadim. Yow mii yaa jara àndal, yaa gore, yaa yiw, yaa tabe, yaa maandu.
Kuy nu leen ko waxee, yéen a ngi Ouest Foire. Macha Allah, tey Serigne Khadim Fall Tilala Khadimul Khadim amoon leer doon tudd. Gis ngeen image yi ci tudd mi. Yaaram, ginnaaw bi ñu la nuyoo rek, tey mu amoon mbégte ak kontaante ak bànneex, ndax tout tànk moom ku ko am yokkute la. Lay ñaanal Yàlla na dund ba fekke sa njariñ. Yan kàddu rek nga nu mën a amal ci ñi lay seetaan?
Waaw, di nuyuwaat mbokki jullit yëpp, di nuyu mbokki taalibe yi, di santaat Yàlla, di julli ci yonent bi, di jaajëfal Cheikh Ahmadul Khadim, di sant bu wér a wér Cheikh Chérif Abdourahmane Fall Tilala, di ñaan Sëñ Abdou Aziz Fall Tilala mu yàgg fi loolu te wér, di santaat mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi nga xam ne am nañ xew-xew bu toll ni ñëw wuy si ñu. Ñu leen di sant bu baax te ñaan sunu borom mboolem ku fi ñëw rek te indi aajo sunu borom faj ko, ñu fi indi jàngoro sunu borom saafara ko. Ñu ngi santaat bu baax daal, baatu cant daal gu am tàmbali te amul yemuwaay moom la ñuy yëkkati. Tey moom sunu bisu mbégte la, kon ñu ngi sant mboolem ñi fi teew rek, te ñi nga xam ne amoon nañ yéene teew te teewuñu it, ñu ngi leen di sant te di leen jaajëfal. Jërëjëfati.
Sëriñ bi rek xanaa ci lu gàtt ak sëñ Abdou Aziz, gis nañ, dégg nañ kàddu yi ci yow, gis nañ ci moom taxawaay bi, macha Allah.
Waaw, sëñ Abdou Aziz moom li ma du ma tàyyi di wax ci moom te it la ma waxoon sànq rek moom laay waxaat. Moom daf ñoo mate fépp te doon sunu lépp, doon sunu wasila, doon sunu waajur te am taxawaay yëpp ci ñun. Kon moom li ñu mën a def rek mooy àndanteeg moom liggéey bi te koy ñaanal sunu borom yàggal ko te wéral ko ba liggéey bii nga xam ne mi ngi koy liggéeyal Cheikh Chérif Abdourahmane Fall Tilala ci toolu Sëñ Tuubaa bi, sunu borom defal ko ci ndam ñu kawe njort ci barke borom Tuubaa ak Cheikh Ibra. Jërëjëf.
Kontaan nañu bu baax.
Waaye yow it buur, ñu ngi lay jaajëfal te di ñaan liggéey bi ngay liggéey sunu borom defal la lu kawe sa njort, ndax tànkam lu woo sunu dara saa yi ñu wootee nga ñëw wuy si. Loolu nag moom ñu ngi la ci ñaanal, di ñaan sunu borom yokk jumtukaay yi, yokk mboolem li nga yittewoo rek, sunu borom jàppandal ko ci barke borom Tuubaa ak Cheikh Ibra. Alhamdulilah.
Jërëjëf kon.
Jërëjëfati, jërëjëf buur.
Ana 100%, 100%, ana 100%, 100%, ana 100%, 100%, ana 100%. Bay aji juddu jege geex yaroo ci kër ñu tudde nu naar bay jili ñu gëm bay Aziz Aziz Chérif Abdoul Aziz Fall Tilala.
Yéen a ngi ci tudd mi nga xam ne macha Allah Serigne Khadim Fall mu Serif Abdourahmane Fall Tilala. Mbokk yi, tey moo koy amal fii ci Ouest Foire. Soxna Bintu nag, macha Allah, sañse bi ah mooy soxna sëñ Khadim, macha Allah. Gis ngeen ko ni mu xëyee nii, tubaarkàlla. Mais soxna si, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay bu baax sëñ Maa ngi sant bu baax, macha Allah.
Baa yaa ngi ci jàmm? Li nga sañse nii lan la?
Ah, gis nga de, def lu simple rek.
Nii ngay simple.
Gis nga de.
Soxna sëñ bi daal nii lay simple.
Waa, gis nga.
Ndeysaan, tey nga am tuut tànk, macha Allah, ñu tudd ko, ñu tudde ko sa yaay, macha Allah, félicitation.
Merci beaucoup, merci vraiment, kontaan naa trop vraiment.
Yan kàddu yi cant rek nga mën a amal ci mbokk yi ñëw, xarit yi, dëkkandoo yi?
Ah, vraiment kontaan naa trop, maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp vraiment, di sant ñëpp, di si jiital sëriñ bi Serigne Abdoul Aziz Fall Tilala, maa ngi koy sant bu baax a baax a baax. Fall Tilala, sunu baay bi, sunu taaw bu baax bi, bëgg ñëpp, uuf ñëpp, macha Allah. Di sant nag soxnaam muy sama yaay, di soxna Njooro, maa ngi koy sant bu baax a baax a baax a baax a baax. Maa moo di baax, bëgg ñu uuf ay raqam, macha Allah. Di sant soxna Kura moom Serigne Saliou, maa ngi sant ñëpp daal, su ma limee rek damay juum vraiment. Di sant aussi sëñ Xaadim bu baax a baax, sama sang bi, di ko ñaanal Yàlla defal ko jàmm, xéewal, sutura ak teraanga, ndax lii mu def nii yombul te lu rëy la vraiment, lu rëy a rëy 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 la def. Man xaw ma lu ma koy fayee.
Lu mu la def tur mu tuddee sa yaay?
Wallaahi kontaan laa def, mu neex ma torop, damaa sax tiit. Barki Serigne Touba, Fall Tilala aw ma fayam. Maa ngi koy sant bu baax a baax a baax a baax a baax, maa ngi koy sant bu baax, sant bu am tàmbali te amul yemuwaay. Di sant ñëpp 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 vraiment, ñoom jëwrin tàkkolle ñëpp, su ma limee rek damay juum. Maa ngi sant ñëpp, ñoom sëñ Saaliw, ñoom ñëpp, macha Allah. Wallaahi bu ma limee rek juum.
Mais taxaw ci sëñ Xaadim, ndax gis nañ bi muy wax ba egsi ci yow, kàdduy cant yi mu biral jëme ko ci yow, nga am ngërëmam, mu ne mu kontaan ci yow, taxaw ay boo ko taxawa sa diggante ak moom.
Wallaahi Fall Tilala dafa baax rek, wallaahi dafa baax, waaye lépp lépp moom la, wallaahi lépp lépp moom la. May sant tamit nag sama yaay bu baax a baax, di sant sama papa bu baax. Waa maa ngi sant ñëpp daal, man daal bu ma waxee rek juum vraiment, waaye sant ñëpp, damaa kontaan torop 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 vraiment.
Xaadimul Muxtaar.
Xaadim Rasulillahi, borom Tuubaa Njaareem, Sëriñu Maam Seex Ibrahima Fall Lamp, jërëjëf.
Xayrul anbiyaa yaay géera ngay nelaw, boo ñëwul ko mu ñaaw, baayu Fatima aya Xaadimal Muxtaari.
Xaadim Rasulillahi, borom Tuubaa Njaareem, Sëriñu Maam Seex Ibrahima Fall Lamp, Maam Sëriñ Abdourahmane Fall Tilala, jërëjëf.
Aya Xaadimal Muxtaari.
Sëriñ Abdourahmane Fall Tilala, Baay Sëriñ Aziz Fall, jërëjëf.
Xayrul anbiyaa yaay géera ngay nelaw, boo ñëwul ko mu ñaaw, baayu Fatima aya Xaadimal Muxtaari.
Xaadim Rasulillahi, borom Tuubaa Njaareem, Baay Sëriñ Saliou Mbacké, borom jàmm ak jamono, Baay Sëriñ Moussa Saliou Mbacké, Baay Seex Saliou Mbacké, jërëjëf.
Aya Xaadimal Muxtaari.
Baay Soxna Walo Mbacké, jërëjëf.
Aya Xaadimal Muxtaari.
Xaadim Rasulillahi, borom Tuubaa Njaareem, jërëjëf.
Mata dellu ñaamoom max
la waanu ñaawo.
Mooy maami Aziz Fall.
Baayu Fatima.
Jërë ngeen jëf. Ne jafe na ci fi ñu toll nii.
Jigéen ji fanaan ci deram.
Ne jigéen juy fanaan ci deram. Ne loolu jafe na de.
Kon tur bi ma ko jox.
Sëñ bi nee na kon tur wi mu ko jox.
Rafet naa njort ci gan gi.
Ne rafet na njort ci gan gi. Nee na ni gan gi ku ñuy dégg la, macha Allah.
Sama néegu ndey.
Nee na néegu ndeyam nag.
Néegu soxna Aminta Ngom sax laay wax.
Nee néegu soxna Aminta Ngom sax lay wax.
Ndax ka fay sama ndey.
Nee na foofa ka fay ndeyam.
Soxna Faat Bintu.
Nee soxna Fat Bintu la.
Mooy sama waajur.
Nee na mooy wuy juróom wu jigéen.
Mu doxe ko it.
Nee na mu doxe ko it. Nee waxe ko.
Ñoom dañ maa sax faf ragal.
Nee na ñoom dañ koo sax faf ragal.
Bëgg rek moo koy def.
Ndax nee na loolu bëgg rek koy def.
Bu dara xewee.
Nee bu dara xewee.
Bu ñëpp waxee dañ may déglu.
Nee na bu ñëpp waxee dañ koy déglu.
Ki nga xam ne mooy sunu taaw di Malick Fall.
Nee ki nga xamante ni mooy seen taaw di Malick Fall.
Moom daa weccoo taaw bi ak caat bi.
Nee daa weccoo taaw bi ak caat bi.
Nee na man maay taaw.
Nee na moom sëñ Xaadim mi caat mi mooy taaw.
Bu ñu waxee dara.
Nee bu ñu waxee dara.
Nañ xaar ba mu ñëw ñu laaj.
Nee dañ naan nañ xaar ba sëñ Xaadim ñëw ñu laaj ko.
Loolu nag du sama njàmbaar.
Nee loolu du njàmbaaram.
Ndimbalu ku baax
Nee ndimbalu ku baax ki rek la.
Waaye ni ñu ma def ñoom.
Nee na waaye yéen ni ngeen ko def.
Bu ñu demee ba ca kanam.
Nee bu ñu demee ba ca kanam.
Xam ne ku mat a lebal.
Nee di ngeen xam ni moom sëñ Xaadim yi ku mat a lebal la.
Faaw nag moo am koo xam ni dama ko ci seppi seen biir.
Nee na faaw moom koo xamante ni ci seen biir da ko ciy seppi.
Mooy sama genn wàll.
Nee na mooy genn wàllam.
Moom damaa bëgg sax ñu dogal ko mu am borom kër.
Nee na moom sëñ Xaadim daa bëgg sax sëriñ bi dogul ko mu am borom kër.
Ku ma ñi may gis ak sama digganteeg moom.
Nee ñi koy gis digganteem ak moom.
Te xamuñu.
Nee te xamuñu.
Dañuy jàpp dañoo séq dara.
Nee dañuy jàpp dañoo séq dara.
Daa sori ci man.
Fekk na daa sori ci moom rek. Nee na muy Fanta.
Nga xam ni.
Nee na nga xam ni.
Sama ndam da koy jubile mel ni.
Nee ndamam da koy jubile mel ni.
Comme man mbërëb làmb laa.
Nee mel ni comme moom suñ Xaadim mbërum làmb la.
Ndax bëgg cofeel bu mu am ci man.
Xam naa daa xam ne mbërum diine nga ndax cofeel gu mu am ci moom.
Sori na ci man lool moom.
Nee sori na ci moom lool.
Te man xam naa ne sori naa ci.
Sëñ Xaadim nee na xam na ni sori na ci moom.
Cant ak ngërëm gi ma leen jox nag.
Nee cant ak ngërëm gi mu leen di jox nag.
Dama koy teg ci sama loxo umpaañ.
Nee da koy teg ci loxol umpaañam.
Jotal ko njaboot.
Nee mu jotal ko njaboot gi.
Sama nijaay bi.
Nee nijaayam ji.
Moom ñoo bokk waajur.
Nee na ñoom ñaar ñoo bokk wayjur.
Soxna Aminta Ngom mooy waajuram.
Nee na ndax moom soxna Aminta Ngom mooy wayjuram.
Loolu moom xam na li mu wax.
Nee na nijaayam xam na li mu wax. Nee na kon.
Moom nii rek la mën a mel.
Nee na moom nii rek la mën a mel.
Mënewul wax nag.
Nee na moom nag mënewul wax.
Jëf la mën.
Nee jëf rek la mën.
Loolu moom.
Nee loolu moom.
Seen deret la.
Nee na seen deret la.
Seen deret la.
Nee loolu seen deret la ne.
Ñu ngi koy sant bu baax.
Sëriñ bi nee na mi ngi lay sant bu baax.
Di ko ñaanal.
Nee mi ngi lay ñaanal.
Suñu borom bàyyi ko.
Nee suñu borom yàlla bàyyi la fi.
Ba ca kanam.
Nee ba ca kanam.
Mu mottali yéene.
Nee na mu nga mot li yéene.
Ñun ñu mottali yéene.
Nee na ñun suñ Xaadim ñu mot li yéene.
Ñu am ci jëmm.
Nee ji ñu am ci sa jëmm.
Ci mbooloo mi fi teew.
Nee ci mbooloo mi fi teew nag.
Xam naa ni bu ma bëggee jukki ñëpp.
Nee xam na ne bu bëggee jukki ñëpp.
Dina xaw a metti.
Nee dina xaw a metti.
Ci sëriñ bi.
Nee te sëriñ bi.
Man dama ko bëgg a sakkanal.
Nee dafa bëgg a sakkanal sëñ Abdou Aziz Fall Tilala.
Damaa xam fa mu jëm.
Nee dafa xam fi sëriñ bi jëm.
Dama bëgg ko sakkanal.
Nee moo tax mu bëgg koo sakkanal.
Waaye damay wax ñaar rek.
Waaye nee day wax ñaar rek.
Ku demee ni Mariane Silla.
Nee ku demee ni Mariane Silla.
Ak Sofiyatu Mbuub.
Nee ak Sofiyatu Mbuub.
Faa ma wax leen.
Nee na sëñ bi nee faaw mu wax leen.
Soxna Njoore yi mun maa wax ci moom.
Nee soxna Njoore mënta wax ci moom.
Waaye faa mu wax ci Mariane.
Nee faaw mu wax ci Mariane.
Mariane li sama digganteeg moom.
Nee lii digganteem ak Mariane.
Suñu waajur bu tedd ba.
Nee sunu waajur wu tedd wa.
Moo jàpp sama loxo.
Nee moo jàpp ci loxoom.
Ne Mariane.
Ni Mariane.
Kër gi Xaadim moo fi sa cër.
Ni ko kër gi Xaadim Tilala moo fi sa cër.
Loolu doy na sëkk.
Nee kon loolu doy na sëkk.
Soxna Sofiyatu nag.
Nee soxna Sofiyatu Mbuub nag.
Moom doyoon na sëkk.
Nee moom doyoon na sëkk.
Mu yem ci sëñ bi.
Nee mu yem ci sëñ bi.
Ndax yow mayoo ko jàmm.
Nee na ndax man Ngañ Mbuub mayuma ko jàmm.
Yow ñun ñëpp.
Nee na moom ñun man Ngañ Mbuub ñoom ñëpp.
Étiquette bi ñu la tappal mooy.
Nee na étiquette bi ñu ma tappal mooy.
Boo fekkoon néew.
Nee na man bu ma fekkoon néew. Nee na sañ naa koo dompet. Ci yàlla. Nee kon man Ngañ Mbuub ku ma ñeme rek. Nee jàmbaar nga.
Xam naa ci lu wér nag.
Nee na te moom sëñ Xaadim mii xam na ci lu wér.
Dawul sëriñ bi.
Nee na man dawuma sëriñ bi.
Daw moom dawul sëriñ bi.
Nee na moom Sofiyatu dawul sëriñ bi.
Dawuñu ñun ñu wër.
Nee dawuñu ñun ñi wër sëriñ bi.
Ñun ñëpp nag.
Nee na ñun ñëpp nag.
Ne maag sëñ Saliou rek.
Nee na du moom ak sëñ Saaliw rek.
Waaye ñun ñëpp moo mun.
Nee na ñun ñëpp moo man ci ñun.
Te mënoon naa yem ci sëñ bi rek.
Nee te bu kat Sofiyatu moo naa yem ci sëñ bi rek.
Yemoon sëñ bi rek mu doy.
Nee na waaye Sofiyatu boo yemoon ci sëñ bi dina doy.
Te dinañu neex.
Waaye nee na kon dana leen neex.
Waaye li ñu maasale ñun ñëpp.
Waaye nee liñ maasale ñun ñëpp ñu wër sëñ bi.
Loolu mënuñu ko fay.
Nee loolu mënuñu koo fay de.
Waaye nag ñun ñii di liggéey sëñ Tuubaa.
Waaye ñun ñii di liggéeyal sëñ Touba.
Ku def ci ñun dara.
Nee ku def ci ñun dara.
Tuubaa nga amal affaire.
Nee sëñ Touba nga amal affaire.
Moom ñu koy bàyyi sëñ
Nee na kon yow Sofiyatu ñu ngi lay bàyyi ak sëñ Touba.
Sëriñ bi nag.
Nee sëriñ bi nag.
Sañ ñu laa sant.
Nee na ñoom de sañ ñu laa sant.
Waaye ñu ngi lay sant.
Waaye nee ñu ngi lay sant de. Di la gërëm.
Sa taxawaay.
Ci sa taxawaay.
Man de wax dëgg yàlla.
Nee na wax dëgg yàlla.
Fi sëñ Abdourahmane di nekk.
Nee bi fi Sërif Abdourahmane Fall Tilala di nekk.
Sañ ñu koo jooytu dara.
Nee na sañ ñu ko woon a jooytu dara.
Man boog man dama koo ñemewul woon.
Nee na moom sëñ Xaadim Tilala da koo ñemewul woon.
Daan woon toog jotaayam.
Nee daawul woon toog jotaayam.
Fréquenté wu.
Nee na fréquenté wu ko.
Waaye sëñ bi.
Waaye nee na sëriñ bi.
Bu loolu mu nee jàppandal.
Nee na bu loolu mënee jàppandi.
Sëñ bee ñu uuf.
Nee na sëriñ bi Abdou Aziz Fall Tilala mi moo nu wuuf.
Uuf nañu.
Nee na uuf nañu.
Yiir nañu.
Nee yiir nañu.
Ëmb nañu.
Nee ëmb nañu.
Li may wax it ma ne li may wax it.
Nee na li muy wax it.
Seere bi sëñ Saliou.
Nee na seere bi sëriñ Saliou Fall Tilala mii la.
Dina ko gën a saraa.
Nee na bu jotee kàddu yi dina ko gën a saraa.
Ñii toog.
Nee na ñii toog ñoom sëñ Modou Mbacke mii.
Sëñ Modou Mbacke.
Sëñ Modou Mbacke.
Ak sëñ Moutala Jaxate.
Nee ak sëñ Moutala Jaxate.
Ñoo fi samay xarit.
Nee na ñoo fi ay xaritam.
Ci jotaay bi.
Nee ci jotaay bi.
Ku ne sañ ngaa sant say xarit.
Nee na ku ne nag sañ ngaa sant say xarit.
Sëñ Moutala Jaxate mii.
Nee sëñ Moutala Jaxate mii.
Sama rakk la.
Nee rakkam la.
Jafe na ku sant Fall.
Waaye nee jafe na ku sant Fall.
Yónni ku sant ku bokk ci Mbàkke.
Nee di yónni ku bokk ci Mbàkke.
Lu ma bëgg def mu defal ma ko.
Nee lu ma bëgg def mu defal ma ko.
Du ma seetaan ci dara.
Nee du ko seetaan ci dara.
Lépp la may taxawu.
Nee ci lépp la may taxaw.
Moo tax man jooy ma rakk.
Nee na moo tax moom jooyul rek.
Mate na ko sëkk.
Nee sëñ Mourtala Jaxate mi mate na ko sëkk.
Sëñ Moodu Mbàkke.
Nee sëñ Modou Mbàkke.
Li muy liggéey sëñ Tuubaa rek doyoon na.
Nee li muy liggéey sëñ Tuubaa rek doyoon na.
Waaye nag ndokk bi mu Tegtaloo Seex Ibra.
Nee ndokk Mbàkke bi nga tegtaloo Seex Ibra Fall.
Moo tax mu mun a saawaan baawaan fépp.
Moo tax mu mën a saawaan baawaan fépp, yàgg na, yàlla na yàgg.
Boo bëggee gis nit ku amul sens interdit.
Nee na boo bëggee gis nit ku amul sens interdit. Nee na mooy sëñ Modou Mbàkke.
Bu romboo ñaari Baay Faal.
Nee na bu romboon ñaari Baay Faal rek.
Di waxtaan ci Sëñ Tuubaa.
Nee toog di waxtaan ci sëñ Tuubaa ak Seex Ibra.
Yitte da koy dagg toog.
Nee na bu amoon yitte da koy dagg toog.
Loolu rek doy na liggéey.
Nee na loolu rek doy na liggéey.
Ñu ngi koy ñaanal moom it.
Nee na kon ñu ngi koy ñaanal moom it.
Yéene ji ñu am ci jëmmam.
Nee yéene ji ñu am ci jëmmam.
Xam na nag.
Nee moom xam na.
Yàlla na ko Sëñ Tuubaa
Nee yàlla ko sëñ Tuubaa mottali.
Di ñaanal it.
Di nee na di ñaanal it.
Suñu ndey ju baax ji Soxna Xadi.
Nee di ñaanal ndeyam ju baax ji di magam Soxna Xadi Fall.
Moom de.
Nee na Soxna Xadi Fall.
Xam naa ni bu ñu fekkee ku coow ak moom.
Nee na bu ñu fekkee ku coow ak moom.
Waruñoo laaj.
Nee waruñoo laaj.
Ñu war a jug ca kamu coowal.
Nee dañoo war a jóg rek ca kamu coowal.
Ndax bëggul lu ñaaw.
Nee bëggul lu ñaaw.
Du ko wax.
Nee du ko wax.
Du ko def.
Nee du ko def.
Te it xam nañ ni.
Nee te it xam nañ ni.
Moom bëggul Serif Tilala de.
Nee na moom bëggul Serif Tilala de.
Deretu Serif Tilala.
Nee deretu Serif Tilala la bëgg.
Lu tax Serif Tilala.
Nee lu tax Serif Tilala rek.
Ak noo mën a mel.
Nee ak noo mën a mel.
Moom nangu na.
Nee na moom nangu na.
Kon nag loolu.
Nee na kon loolu.
Ñu ngi ko ciy sant.
Nee na ñu ngi la ciy sant baax Fall. Nee di la gërëm.
Di sama mbokkum taalibe yi.
Nee mbokki taalibeem yi.
Sëñ tamit dama leen di ñaanal, du ma leen sant.
Nee na sëñ bi nee na ñun kat ay mbokkum taalibeem daf nuy ñaanal, du nu sant.
Laxasaay bi ñu laxasaayu sëriñ bi.
Nee laxasaayu ngeen laxasaayu sëriñ bi.
Yàlla bu ci cat dugg.
Nee yàlla bu cat dugg.
Li ñu yéene ci sëriñ bi.
Nee li ñu yéene ci sëriñ bi.
Yàlla nañ ko àggale.
Yàlla nañ ko àggale.
Waaye nag ci biir mbokkum taalibe yi.
Waaye nee na ci biir mbokku taalibe yi.
Dina am magum taalibe yoo xam ne.
Nee dafa am magum taalibe yoo xamante ni.
Ku demee ni suñu baay Cuuna Ngom.
Nee na ku demee ni sunu baay Seex Cuuna Ngom.
Li mu def dafa rëy.
Nee lii mu def dafa rëy lool.
Jóge ba Ndar.
Nee jóge ba Ndar.
Ñëw fii ndax bis bi.
Nee ñëw fii ndax bis bi.
Loolu rëy na lool ci
Ànd ak njabootam gépp nag, njaboot gaa ngi ñëw, ñu ngi ci yoon wi. Embouteillage yi moo tax mu bàyyi leen fee, jël taxi ñëw leen damay fekk tudd mi. Ndekete tudd mi heure bii lay doon.
Loolu oyof.
Nee luy Seex Cuuna def oyoful.
Kon nag.
Nee na kon nag.
Yëg nañ ko bu baax.
Sëñ bi nee na yëg nañ ko bu baax.
Soxna Faat Naar Fall.
Sëriñ bi nee na soxna Faat Naar Fall, madame Mbacke.
Su ma waxoon ba noppi.
Sëñ bi nee na bu waxoon ba noppi.
Te tudd ma ko.
Nee te tudd ko.
Ñi fi nekk.
Nee ñi fi nekk.
Buñ demee dinañ xam ne.
Nee buñ demee dinañ xam ni.
Jarul woon ma koy tudd.
Nee dinañ xam ni jarul woon mu koy tudd nag.
Ndax sama diggante ak moom.
Nee na diggante sëñ Xaadim Fall Tilala ak soxna Faat Naar Tilala.
Amul lenn lu ci dox.
Nee na amul lenn lu ci dox.
Lu yenn ci moom moom.
Nee lu yenn ci soxna Faat Naar.
Man lay fanaan.
Nee ci sëñ Xaadim lay fanaan.
Lu fanaan ci man it.
Nee lu fanaan ci moom sëñ Xaadim.
Ci moom lay xëy.
Nee ci soxna Faat Naar lay xëyee.
Bu ko nit bëggoon jaar fenn.
Nee bu ko nit bëggoon a jaar fenn.
Na ñëw ci man rek.
Nee na ñëw ci moom rek.
Man xam naa fi moo koy jaar.
Nee na moom sëñ Xaadim xam na fi mu koy jaar.
Lu ma bëgg ci moom am ko.
Nee na lu mu bëgg ci soxna Faat Naar am ko.
Loolu doy na sëkk.
Nee loolu doy na sëkk.
Soxna Asu Naar yi.
Nee soxna Asu Naar nag, madame Diop. Ah, sama soxna la nag, dama ci waxante yooyu yëpp.
Xam nga moom.
Nee na xam nga soxna Asu Naar nag.
Maanaam macha Allah.
Nee na macha Allah.
Na ko Yàlla yàggal.
Nee na yàlla na Yàlla yàggal soxna Asu Naar. Nee na yàlla na Yàlla wéral soxna Asu Naar.
Fa mu toll.
Nee te fi mu toll.
Suñu borom fekk ko fa.
Nee fi suñu borom Yàlla fekk ko fa.
Mu sedd guy.
Nee ba mu sedd guy.
Ñu ngi koy ñaanal lool.
Sëriñ bi nee na mi ngi lay ñaan loolu Fall Ndiaga.
Xam naa ni bu ma naree lim mbooloo bi.
Sëñ bi nee na xam na ne bu naree lim mbooloo mi.
Jotaay bi jotaayu teraanga la.
Nee te jotaay bi kat jotaayu teraanga la.
Teraanga moom.
Nee teraanga moom.
Boo tàmbalee rek.
Nee boo tàmbalee.
Doo xam fa mu dogee.
Nee doo xam fa mu doge.
Kon su ma limee mbooloo bi.
Nee kon bu limee mbooloo mi.
Day metti.
Nee day metti.
Waaye nag.
Ah, mu ne waaye nag.
Lu ci mën a xew rek.
Nee lu ci mën a xew rek.
Ñu xam ni.
Nee ñu xam ni.
Dama waxoon ci tàmbali.
Nee li mu waxoon ci tàmbali.
Ki wax mënut a wax.
Nee ki wax mënta wax.
Sëñ Xaadim Fall.
Nee sëñ Xaadim Fall mi borom jaaro bi.
Jarul ma koy tudd.
Nee na jarul mu koy tudd. Maa la jox garaat boobu tey, borom jaaro bi.
Ndax sunu xaritu sëriñ la.
Nee na jarul ñu koy tudd ndax sunu xaritu sëriñ la.
Moom fa mu nekk jotewuñu fa.
Nee na fi sëñ Xaadim nekk jotewuñ fa.
Xam nga sopp weesuwul.
Nee na sopp weesuwul.
Ngay lijjanti sa xaritub sëriñ.
Nee ngay lijjanti sa xaritub sëriñ.
Kon waru ma ko woon tudd, xam nga.
Nee sëñ bi nee na kon waru koon a tudd.
Man invité wu ma ko.
Nee na moom invité wu ko de. Nee xaritam a ko invité.
Kon damay bàyyi si xaritam tudd ko.
Nee day bàyyi kon xaritam tudd ko.
Waaye lu ci dëng daal.
Nee lu ci dëng.
Ñu xam ne ci man.
Nee ñu xam ne ci moom la.
Lu ci mat it.
Nee lu ci matit.
Ñu xam ne ci ndimbalu sëriñ.
Nee ñu xam ndimbalum sëriñ bee.
Maa ngi wàcc foofu kàddu.
Sëñ bi nee mi ngi wàcce foofu kàddu yi.
Bis bi day tàmbaleegul.
Nee bis bi tàmbaleegul.
Ca kanam lay tàmbale.
Nee ca kanam lay tàmbali.
Lii daa mënu woon ñàkk.
Nee lii daa mën woon ñàkk rek.
Ndax nit ñi xam nañ ni tudd.
Nee nit ñi kat xam nañu tudd.
Ni ko Sénégal farataale.
Nee ni ko Sénégal farataale.
Fekk ñu ci ñun ñuy sàkku taalibe.
Nee fekkuñ ci ñun ñuy sàkku taalibe.
Sëñ bu ko neexoon toog ci kaw.
Nee ñun sëñ bi bu ko neexoon toog ci kaw.
Tudd gi.
Nee tudd tudd gi.
Duñu wàññi dara.
Nee duñu wàññi dara.
Loolu yow xam nga ci dara.
Sëriñ bi nee na man xam naa ci dara.
Kon nag ñu ngi wàcc foofu
Sëñ bi nee na kon ñu ngi wàcc foofu kàddu gi.
Ba ci kanam.
Nee ba ci kanam.
وبالسعادة وبالإماية عن جملة النسواء والإناية وبالنجاة من سؤال وأسب وسكرات الموت ربي والخساب وبالبشارات وبالبشارات وبالسرور عند المماتنا وبالنصور وسليا وسلما على النبي وعد ما شاء بالنجبي وبالوالدين magi maam Cerno Birahim ndaama la ca daaru magi Cheikh Anta borom Gaawaan maami Cheikh Moodu Mbakke Sëriñ Bamba ne wax fi ni waalidayya wax fi ni jami ahli wa jumlati sahaabi ya sami wax fi li kulli zi taalluqin biha waaqiqan saadati ya rabbi ya waltuf bina wa xawina wa kun lana وهب لنا خدنا الختام ربنا وسليا وسلما على النبي واغض بي خاجة كل مسلم وسليا وسلما على النبي واغض بي خاجة كل مسلم وسليا وسلما على النبي واغض بي خاجة كل مسلم. Jarama Cheikh Abdourahmane Fall.
Barkeb Cheikh Abdourahmane Tilala, barkeb Cheikh Abdou Aziz Fall Tilala. Xanaa de nuyoo bi nuyoo bu gàtt la moom. Cheikh Abdourahmane, Cheikh Abdou Aziz, ñu ngi siyaare mbooloo mi fi nekk yëpp, ku ci ne ñu la jox sa wàccuwaay gi nga am ci bis bi. Bis bi nag moom taa bëri yëf, ndax bisu yërmande la. Jëwriñ boo paree ma yegale. Bis bi nag bisub yërmande la, ndax boo xoolee bis bi bi mu tàmbalee tey lépp ci yërmande lay dox. Bi ginnaaw bi ñu nuyoo mbooloo mi yëpp, lépp loo xam ne waroon nañ ko fee wax ci ay kàddu yoo xam ne ci cantat ngërëm lay dox, jëwriñ ma dem ba wax na ko. Leneen loo xam ne waxaat nañ ko fi ci Sëñ Xaadim mi nga xam ne mënut a wax, waxal na boppam li mu war a wax lépp te dara yàquwul. Ñu ngi koy sant bu baax a baax. Man nag dama am kàddu goo xam ne dama ko bëgg a yëkkati ci diggante nit ak rakkam, yam ca loola joxe micro bi. Waaye siyaar naa mbooloo mi yëpp nag, képp ku fi nekk siyaar naa la. Li nga am ci wàccuwaay jox na la ko ba mat sëkk, ndax fii ku fi ñëw sama jëmm yi la fi ñëwal. Waaye Sëñ Xaadim mi laa bëgg wax ci moom tuuti, ndax Sëñ Xaadim bëri na fu ñu nekk ci dund, man moom fa nekkandoo ba ca Xelkom ba ca Tuubaa gu njëkk ga, fépp ñoo fa nekkandoo. Waajuram bu jigéen teel a wàcc liggéey jóge fi, taxul mu jaxasoo, nekkat baayam. Maa ngi koy fàttaliku bu baax Daara Xuddoos ba ñuy woo di wax waajuram dafa wàcc liggéey boobu, ñu ngi fubal petit camp, kawas lañ jël def ci ay morceaux di ko fubalee ci mbedd mi Tuubaa. Ñu woo ñu wax ñu ko. Ba muy dem daa ba muy dem moom te dëj ba amul yére bu mu sol, moom Sëñ Xaadim mi ñu nekkandoo woon ca daara ja, mu doon jàmbaar, ñëw Ndakaaru nekkat baayam bi at magam ju baax ji, di yëngu di yëngu di yëngu di yëngu ba am benn taxi, bëgg taxi bi daw muy dépense, ndax booba baayam buy joxe tey bokk ci ñu muy teggi moom du ko jox. Moom Sëñ Xaadim mi moom benn taxi, moom benn taxi bëgg jël suturlu, ñëw fekk ma sama kër Faas ca kaw terrasse ba, ñëw yëkkati carte grise bi woon ma ko, ne ma man de fexe naa ba am taxi, diw moo ma ko jaay fii ci ginnaaw la dëkk. Ma ne ko ah, mu ne ma waaw, dama bëgg muy daw Ma ci def dépense ndax jamono dafa metti. Man it sama xol sot, ma ne ko tee ngaa téye taxi bi dawal ko mu bañ a jaar booru Nord Foire. Nii laa ko waxee de, mi ngi nii. Bañ déggoo ci kàddu man moom Cheikh Maysa Gueye, bisimilah. Maa ngi lay siyaare Grand Yoff. Sëñ Xaadim daal di jël taxi ba, jël carte grise bi, kontaan lool, yóbbu ko ci sëriñ bi. Bi maa gis fekk sëriñ bi Nord Foire, ñëw def jàmbaar, ne ko man kat damaa fexe ba am taxi. Si mu ne ko ah, mu ne ko waaw Fall Ndiaga, carte grise baa ngi. Si mu ne ko indil, mu jox sëriñ bi carte grise, mu jàpp ne sëriñ bi da ciy ñaan. Sëriñ bi jël carte grise bi teg ci wetam, ne ko dinaa la woo, déglu ma. Sëñ Xaadim génn midi, midi 5, sëriñ bi jaay taxi bi, fayee ko bor. Ñëpp yëgandoo ko, ndaamarat ni mel, ñëpp yëgandoo ko. Bi ma ko àkkee ne ko ana oto bi, mun ma sëñ bi jaay na ko. Ñu ànd man moom dem bigit bi ci ginnaaw, jënd café, toog di naan café ki. Sëñ Xaadim di waxtaanee leneen, man ma jaaxle. Di waxtaanee leneen, waxatul ci wàllu taxi bi. Ba tey jii sëñ Xaadim waxul ci waxu taxi bi. Loola nag jàmbaar a koy def, waaye kam ko defal, kam ko defal kooku mat a jëflanteel. Bu mu ko defanteel moom a tey, lu ne romb na fi, lu ne am na fi. Waaye nag mag ñi neen rëbb ca coow la, mu bokk ci rek, bokk ci coow li nag moo waral mun a dann kii nga xam ne ñun xamuñu lu mu doon, ndax baayam kat moo ne woon wàlliw la. Waaw, na ñëpp a baax, waaye Abdoul Aziz wàlliw la, waaye romb na ko. Waxuma ci baatin de, waxuma ci baatin de, déedéet, ndax baatin man jotewu ma fa, xaw ma ci dara. Waaye nit kuy dundat ay rakkam, seen bàyyi di dund, ngay dundat say rakk, ñu boole ci lëj. Ku xeex ak jabaram 3 heures du matin yaay dem, ku jabaram takk bagaasam di dem yaay taxaw. Boo nee kàcc buntu fekk lu bon lu am nga xëcc bunt bi tëj, taxaw ba noppi, kenn du ko fekk. Waxuma loo xam ne dama koy wax ni di ko sànni, déedéet, dama ko dund at moom. Gis nga keroog sunu kër Faas bañ koy toj di ko defaraat, Sëriñ Abdourahmane daf maa woo ne ma ñëwal ñibbi si fii ci kër gi. Ma ne ko déedéet. Fan nga jëm? Ma ne ko dina am fu ma dem. Mu xëy dégg ma kër Sëriñ Abdou Aziz Fall mii, ma dem dëkk këram. Ma dem dëkk ca kër ga. Ba ma fa dëkkee ca kër ga, am benn bis soxna Njooro mii tey di wax ay 10 heures suba, wax ci xaw a bari rek, sëñ bi génn ci néegam, ñoo fekk ko fi mu taxaw, ne ko sa mbokk yi bu ñu nekkee fi di nelaw, man du ma génn sama néeg, sama rakk day nelaw ci biir néeg bi, sama noppa ma may.
Yaa ko déggal sa bopp.
Barke Cheikh Abdourahmane Fall Tilal, dama yor njàpp fi ma taxaw. Sëñ bi dugg ci biir néeg bi, mu buntu néeg bi, damaa yeb njooro, xam nga. Ne ko xanaa war ngaa xaru de, dégg nga li sëñ bi wax, nga nekk fi di wax rek, lu ne ma wax ko. Loolu nag li ko waral mooy nim ñu téye la. Ko rek ba ma bëgg sama soxna, bëgg koo takk, waxuma ko bàyyi, moom laa ko wax. Mu dem seede de. Moom mii laa ko wax, ñëw na ko damaa bëgg soxna, mun ma kaay. Bu ma ñëw mu ne ma bu la sa bàyyi joxee sa war dina la yeb, bu la tuddalee sa taaw dina la yeb, ba am nga loo ko jox. Ma ne ko damaa bëgg nga ñaanal ma, demal dajet moom. Ba ma ko amee it moom laa ñëw ci moom wax ko. Ba ñaani jotee moom a ñaani li dal seen Xaadim taf maa dal. Mooy tuddee sama doom ji soxna Xadim mii toog Fall Ndiaga, moo xëy si ñëw Faas, salaamaaleykum. Ma ne ko waaleykum salaam Fall Ndiaga. Man ma kër ñoom kura fan la? Ma ne ko nii ci ginnaaw. Man mu nan dem. Ma ñëw mu ne waa kër gi dugg leen ci néeg bi, ñëpp dugg. Man ma indi liir bi, ma indi liir bi, xamaguma li xew de. Mu ne nga ñam nga ñam la tëf. Bañ àggee ci bis ba la ko joxaat baayam, ne ko lii laa ko tuddee woon, ndax moo baayam déggoo woon nañ ca. Loolu nag di tax ñu koy leeralal mooy ñun bàyyiwuñu ba tey jii heure bii jot Sëñ Xaadim tudd doom ñu waxal si Abdou lu ko neex. Déedéet, danoo yàgg ànd ak moom. Muy sunu baay di sunu xarit. Danoo def siyaar màggal Tuubaa, ñun ñëpp ñu àndandoo takk ndigg yi, siyaar bu xumb bu njëkk a def, siyaar bu xumb, doomi Sërif Tilala yëpp takk seen ndigg ak seen baay.
Ca Touba.
Ca Touba. Bi nekk seen mbooloo mi bari lool, riir bi bari, ñëpp yi jooy rek. Sin bi génn taxaw Yow mii nga ne Sëñ Saaliw, ana Sëñ Saaliw? Ñu naan nañ ko jox, ñu jox ma micro bi. Ma ne kenn képp am mérite. Ñëpp na tekk, ma ne kee ci ginnaaw toog ci tribune bi. Boobu moom sin bee toog at Moustapha mii doomam ak Abdallah, ñoom ñëpp ñu sol lu ñuul. Keroog la jël micro bi, baay bi taxaw. Mu ne man fi ma jëm dinaa fa àgg te jàmbaar laa, te li ma yor maa ko moom. Loolu nag ñi ko waroon, ñi ko sañoon wax ci kanam baayam bariwul, ndax baayam ab pànk la woon. Fa ma jëm dinaa fa àgg, man jàmbaar laa, li ma yor maa ko moom.
Baay ma ngi taxaw.
Sëñ bi ngi taxaw.
Sëñ baa ngi sol waax bu ñuul, xaftaanu waax bu ñuul la sol.
Loola
jot li mun ma al ma rajo bi, ma al ko, moo ko waxal boppam, man jot li ma ko, moo ko waxal boppam, ñëpp dégg.
Loola lu leer la. Te fi mu ne kaas yi wute rek, waaye ku xëy di gux. Waaye kaasu Cheikh Abdou Aziz nag ku sañoon di nga ko téye guux ci. Ku sañoon di nga ko téye guux ci. Ñi koy bëgg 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 guux moom bëgg koo guux. Sëñ bi dina naaje tëdd, dina teel a yeewu. Waxtaan yu xóot buñ ko waxtaanee ndamal Cheikh Abdourahmane Tilala kese lay wër. Keroog bañ amee ba bañ amee Poroxaan, dafa ne benn kër rek laa koy def, ñun ñëpp ñu àndandoo nekk ca, muy ndamal Cheikh Abdourahmane Tilala. Ndax ma bëtam yëpp lenn képp la woon, mu liggéeyal Sëñ Tuubaa. Waaye Cheikh Abdourahmane damaa faral dégg ñu ne Sëñ Tuubaa moom tey noot bàyyi noot ci doom. Lu laa déggoon ñu wax. Waaye Cheikh Abdourahmane moom Sëñ Tuubaa at yi mu ko noot boole ko Cheikh Ibrahima Fall Lamp, ñu noot ko noot gu méttee métti. Waaye doom benn bis boo xam ne danañ ko notti doomam ji. Nooti doom ji nag ci dëgg rek lañ koy nootee. Mooy sëriñ bi. Ñun dañoo xam ne mooy sëriñ bi. Ndax dafa am benn vidéo bu ma dugal sama téléphone, yaakaar naa Sénégal gis nañ ko. Sëriñ Béthio Thioune jóge fi. Journaliste yi ak sëriñ Abdourahmane këram. Vidéo baa ngi sama téléphone léegi mun naa ko génne. Ñu ne ko lii xew kër Sëriñ Béthio moom doy na waar de. Mu ne murid de benn murid rek am, du ñaar du ñett, li Cheikh Rafal defoon kenn du ko dindi. Ñëpp te ni àndandoo takku ba dëgër rek ak Sëriñ Saal Gueule Tapée, Sëriñ Saal Thioune buñ ko àkk jéem ak Sëriñ Cheikh Saliou, looloo yoon wi jeex na, foofu la yam. Ñun nag Fall Ndiaga ndokk yàlla, ndax boo ñu doon saraxe duñ dem, boo ñu doon maye duñ dem, ndax jommal nañ suñu bopp. Nga toog nii gestu gisoo ñu. Biñ lay bëgg-bëgg boobu jafewut, ñëpp mën nañoo bëgg, waaye boobu yow leen taamu woon, ngay sunu xarit. Waaw dëgg la, muy sunu xarit lool, di sunu sëriñ. Déedéet, waxewu ma ko kenn rek pour mun na ndeysaan ndeysaan, déedéet, lu nekk ci man la. Te wallaahi li muy nekk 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 ci man, ci Sëriñ Xaadim la gën a nekk. Xam nga ngar daayu dafa doy waar, takk sa ndigg dem Touba toog fa, bu màggal Touba gi ñëwee nga joxe camion glace 450 000, benn yére ngay sol, pull ngay jiital teg yére ci kaw. Dama koy dàq ba jàpp ko jox ko ndox mu naan, ne ko naanal ndox mi balaa ngaa daanu. Waaye boobu ndakate lii la bëggoon tudd te du am problème, te xam ne ne bu àndee kii nga koy mën. Waaw, ñun Cheikh Abdourahmane mooy sunu baay. Cam.
Ah ah, walaay gore bàjjo maa la ko wax, xam nga li neex.
Jaaraama jaaraama Cheikh Abdourahmane Fall, lamp nga neen bi Bamba taal lay lay la lay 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 la lay lay la la yaa Rahman Cheikh Abdourahmane Fall Tilala yaay sëtu Rasulullah ba noppi di Baay Faal. Cheikh Abdourahmane Fall, waaw seen jànkatu ngi doog a ñëw. Cheikh Abdourahmane Fall lay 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 la lay lay la yaa Rahman. Cheikh Abdourahmane Fall Tilala yaay tuubal ñu fi tuubal ñu jaamu Rahman. Ñëpp bég na ci ay borom kéemaan.
Amérique ak Allemagne jàll ni jëm Cameroun, Guinée ak Abidjan, may nga leen ni Ridwaan. France jàll Italie, ñëpp ci lu laay teg si naa bare doole ngi yaay waay. Cheikh Abdourahmane Fall taa ayaasin Rasulullah doomi looy jant beek weer wi sama matax borom min leen. Sërif yaay sëtu Moustapha Ahmada Rasulul Karim te mooy muuminu. Baayu Cheikh Abdou Aziz Fall naar bu weex bi dem naay naar bu ñuul bi ñëw. Magi Cheikh Saadi mooy soxna Xadi Fall Sëriñ Xaadim. Cheikh Abdourahmane Fall am nga jalaal, am nga jamaal, am nga kamal sama waay gaar danga rafet yow gaaware yaay doom yëdu ayaa Xaadimal Muxtaari. Ayaa Xaadimal Muxtaari.
Xaadimu Rasulillahi borom Tuubaa Njaaréem Baay Cheikh Modou Moussa Mbacké, jërëjëf.
Sëriñ Xaadim, keroog bi nga gënee àdduna lii laa jàng. Nga ngént tey ma dellu si jàngaat ko. Te sa waajur wu tedd wa maag moom ñoo duggandoo ko Cheikh Abdourahmane Fall Tilala. Dégg ngeen ma? Dama ni Sëriñ Xaadim Tilala mii maag ndeyam ñoo duggandoo ko Cheikh Abdourahmane Fall Tilala, ñoo jébbalandoo. Te ñëwul ni maay soxnay sëriñ bi, dafa ñëw ni maay taalibi sëriñ bi. Keroog bi Cheikh Mouhamadou Mourtada Mbacke ñëw di nu gane si, moo nekkoon ca waañ wa. Boo ko fekkee da nga naan kii ab taalibi la wala ku nu fay muy togg, te boobu mi ngi, ñu baal ma, mi ngi ëmb Sëriñ Xaadim Tilala mii nekk ca waañ wa di jaabante marché ak kër ga, di togg di togg ba fa la jóge. Jëwriñ sama rakk ju baax ji wax na ko, fa la jóge am ku tedd kii nga xam ni turam mi ngi jóge ci baatu Cheikh Mouhamadou Mourtada. Tur wii na ngeen xam ne kenn tudd ko ko du Sëñ Tuubaa, mooy Cheikh Mourtada. Yow nii rek nga war a mën a ne, yow nii rek nga war a mën a mel. Jataay bi nag, jataayu démb ba Cheikh Abdourahmane Fall toog ñu uuf la ngay liir, xàmmeewu ma ko ak jataay bii Cheikh Abdou Aziz toog, xàmmeewu ma ko de. Te man de sama mbégte ci Cheikh Abdou Aziz la ëppee. Cheikh Abdourahmane Fall Tilala laa yaakaar àdduna ak alaaxira, waaye sama mbégte ci Cheikh Abdou Aziz la ëppee. Bosom a gënoon, bosom daal moo gënoon a neex, bosom moo gën neex, bee dafa metti woon. Jëwriñ, li may wax xam naa ko de, li may wax barke Sëñ Tuubaa, li may wax xam naa ko. Jëwriñ Mbay Graham dafa wax léegi nii Cheikh Abdou Aziz daf koy tegal xewul muy xewlu ci biir saalam, noonu lay def ñëpp. Jëwriñ ngañ wax ni bi mu fa fanaanee dafa jël ab mbàjj jox ko, def ci parfum jox ko ni ko sangul, noonu lay def ñëpp. Sëñ Blay Fall nee na bu ñu tukki dafa naan ko loo bëgg ñu ndekkee ko. Ñun buñ fi teewee Sëñ Aziz dañuy jox reer, danañu jox reer, dana indi mu xam sa, dana indi boisson, dana indi fruit, dana indi lu nekk. Bi lay Fall leen rek doyoon noonu, lenn képp doyoon noonu. Bi nga wutoo sa baay ni nga mel rek te amoo baatu gannaaw, loolu rek doy na. Ndax teraanga jeeg alal yëpp bare na. Àdduna ñu bare mën nañ lim seeni alal ak seeni teraanga, waaye ni nga mel am personnalité ba kenn du la yab, am personnalité ba ñun duñ dégg lu naqadi sa jëmm ji, loolu rek doyoon na Fall. Sarak yi nag muy jëmm ji nga xam ni ñoo toog sa wet, borom bis bi di Sëriñ Xaadim.
Magam ji toog, wallahi mën ngeen a daagu, wallahi mën ngeen a sigg. Benn magum taal dafay xooloog sëriñam, doomu sëriñam, ni ko tee nga maa baax, man yàgg naa fi de, te xam naa loo xam ni tee nga maa baax. Mun ko lu ma lay ba bàyyi bi ni ko bakko bala ngay dégg lu naq di. Waaye yéen de seeni ndey maa fekke, kenn waxuma, kenn waxuma, maa fekke. Kon yéen nii rek ngeen war a mel. Seen ngor gi dafa yàgg ci yéen, dañ leen ko moo ñaale, dañ leen da ngeen ci juddu. Jël ndongo yi nag def leen nag ñuy seen lépp. Seeni ndey jaay nañ seeni or, jaay nañ seeni lépp ngir taalibe. Kon yéen nii rek ngeen war a mel, mën a mel. Suñu Xaadim nag, man damay wax ni su ñëpp dama noonu du ma wax, ndax bu jëwriñ ngañ waxee, Cheikh May wax, sëñ Bay Grand fu wax rek, man day daal doy sëkk ci man, ndax kenn ko wax rek waxaale na ñëpp. Waaye nag di wala ni di wala di wolof njaay di dee bu naan bànneexu doom ndeye ko mën a fekk féete moom mi ko fekke woon. Kon bu ñu toogoon ci jataay bii, toog ceeg Cheikh Abdourahmane Fall Tilala, ñu ni tëf ni Serigne Touba, nga toog ñi ñu toogaat ci jataay bi ba jóg te waxuñu, kon dana am loo xam ne dana doy waar. Waaye tey jii soxna Njooro soxnaam bu nu masaana xiif ca daara ja, kër ndeyam lañ jëm, man ak Cheikh Sidaat 89 90, bu nu masaana xiif kër ndeyam la ñuy jëm, maak Cheikh Sidaat ca kaw étage ba, su ñëwee lekk ba su delluwaat ca daara ja, ndax daara dafa metti. Ndax Cheikh Abdourahmane Fall du la yalwaan loo, du la sas dara, waaye dafa metti metti. Kon Cheikh Abdou Aziz Yàlla na fi yàgg te wér. Ma ñëw ci sama rakk ji nekk di ngañ, damay wax ni yow loo am ci kër gi mérite la, barke Sëñ Tuubaa. Yow da nga jaay seen lépp jébbal nga Cheikh Abdourahmane Fall Tilala, fa lay doore di nga ndaay doy. Dama naan ah ngañ te na ko moytu, ngañ dafa xam lu bare te li mu xam yépp ñemew ko tudd. Barke Sëñ Bamba, li mu xam lépp ñemew ko tudd. Am na benn waa joo xam ne da daan jox sëñ bi ay nag, sëñ bi yoreel ko ay xéewal, waaye ba nga waxee mu baal ma jox danaa waaw fenal fenal fen ñëwal fenal fenal ma déglu la, waaw fenal fenatel ma déglu la. Bàyyi sëñ bi nag ak dara jaam lu nar a métti sëñ bi mu ngar daajoo ko ngar daajoo yoo xam ne kenn ñemewul fii toog di ko wax. Barke sëñ Bamba, kenn ñemewul fii toog di ko wax. Te Cheikh Abdourahmane Fall Tilala gor la, waaye ngañ taxaw rek défense, kuy wax waxam wax ma, kuy xas-xas ma. Sëriñ bi dem ba gisatoo ko, nga ànd ak taawam bu baax bi bàyyi sa kër ay weer di fanaan fii ci kër sëriñ bi, muy guddi muy bëccëg, su reggee yaag moom, su xiifee yaag moom, su wéetee nga wéttali ko. Keroog bi nga yëgatee oto di ko jox, sa xalaat la rek ba nga ko yor denc ko, waaye ba seef la ma doon wax Cheikh Abdourahmane Fall Tilala ni ko yow lu la waay bëgg liggéey dana ko liggéey, ndax sa xol moo rafet te lu la waay yéene suñu bon fekk ca. Keroog bi sëriñ bi di indi oto ba ca Touba, dafa mel ne sëriñ bi dafa ma téléphone demal nga teewe ko, man ñëw teew sama kanam. Cheikh Abdourahmane Fall Tilala moo dem ba tëdd fee ca bàqee ni ma Cheikh Thiouna, ma ne Fall, ma demal ci njaboot go loolu leen wax maa ko wax. Billaahi barke borom Touba dama ko fenaan. Bi Cheikh Abdou Aziz di indi oto bi, bi nga jëndi oto bi ba mu noppi, Cheikh Abdou Aziz di ko indi, dafa ma def ni ma jógul nga dem nga fekke ko, ma ñëw fekke ko, fekke lu doogay wëlbati ko waat. Waaw yow mbub da ngaa baax, da ngaa gore. Xam nga communication traditionnelle, xam nga communicateur traditionnel bu demee ci jataay dañ koy teral, dan ndax kuy wax lu baax dañ lu war a teral. Waaye yow Seydi fii giñ naa ko Sëñ Tuubaa dafa am sa mérite la, da nga yebbi sëriñ bi na kuy ngénte dina ay jasneer yu seer, ay marakis yu seer, ay parfum yu seer, te loo ci def boole nga ko mba boole nga ko ak mbaxane, boole ko ak dàll yu bari bari. Kon yow boo taxawee di wax, gisoo sëñ Xaadim nee na jëwriñ bu lay wax kenn du bëggum noppi, li ngay wax day dëgg. Xam nga ñaaloo gee naa ko ñoom géwal mën na ko te mën na ko wax ku ne yaa baax baay, géwal mën na ko wax ku ne, ku ne mën na ko wax, waaye yow lii ngay wax day dëgg. Kon ñu ngi ñaan ci dara ji Sëriñ Tuubaa, barke Cheikh Fall, yàlla na fi yàgg loolu te ànd wér. Maa ngi lu koy ñaanal.
Ndax man kat jëwriñ bii la sëriñ bi def, maa la ko jëkk def, ndax maa ñëw fekk gone Ndakaar yu bare, ma dajale leen, ñu leen damay bëgg ngeen doon ay Baay Faal. Boobu sëriñ baa nga ca Côte d'Ivoire, man leen ay Baay Faal laa leen bëgg def. Ñun luy loolu, ma leen baax na, dégg nga. Te boobu kat li mu ci jublu, xam nga jëwriñ mooy lan? Ku ci mel ne Cheikh Sidaat wala kenn, li may wax jëwriñ Awa Balla mii mën na moo seede. Bu nit ñi yàqee, bu ñu yàqee seenub der wala ci bu nit ñi jaxasee seen xel waajur yi ba ñëw di leen jël si, dama naan Ayda Ndaw wala Anet Ndaw wala Fatou Sadio, tibbal leen ma añ. Ñu tibbal ma añ, indil ma ko ca daara ja. Bu ñëwee ma yëkkati añ boobu jox ndeyam. Bu nee ma yéen nag, ñun ko añ nan ba noppi, te fekk na gerte mburu gerte doon añe wala añu ne sax, dem toog ca mbaat boobu wala ci xaw bal sàmm mi. Ñooñee nga xam ne ñoom laa def ay Baay Faal, si la nga jël muy Kol Ngom, si la Cheikh El Hadj Diop jël muy Fatou Sadio, si la Mbay li jëloon muy Ayda Ndaw, si la Cheikh Abba moom Cheikh Massamba jël muy Tuutu Mbay, ci la Cheikh Sidaat jël. De Cheikh Sidaat sax moom soxnaam boobu bokkul woon foofu, bokkul woon ci tarbiyam. Waaye mboobu la fi am yaa ko moom. Yàlla na nga yàgg, yàlla na nga gudd fan. Sëriñ Xaadim nag dama ne damay bàyyi ba ngoon, ndax jànkatu kër gi dama leen liggéey, ñoo nga ca yoon wa egseegunu te APS fa la leen dëj, ñoo nga fa. Ma leen maa ngi dem jël taxi, su ma demee lijjanti leen, ndax man jànkat Cheikh Abdourahmane Fall Tilala laa, te yéen am ngeen seen jànkat.
Mbokk yi, ni nu leen ko waxee, ñu ngi ci kër Cheikh Abdou Aziz Fall Tilala. Xam ngeen sëñ Xaadim Fall ndeysaan mooy tudd tey kenn ci kër gi nga xam ne ci jëwriñ la bokk, ndax mook Serif Abdourahmane Fall Tilala woon, muy Sall Touré. Xam ngeen ko, Sall Touré bu Pikine, suñu xarit. Nga del si tey sa bisu kilifa, sa sëriñ, sa lépp, sëriñ Xaadim Fall.
Waaw, alhamdulilah rabbi alamin, sant sëñ Tuubaa bu baax, gën a doylawaat sëñ Tuubaa, gën a doylawaat sëñ Tuubaa bu baax a baax. Di ñaanal sëriñ Muntaxa Mbàkke mu yàgg fi loolu tànd ak wér. Di ñaanal suñu sëriñ, suñu xalifa, suñu wasila di sëñ Abdou Aziz Fall mu Chérif Abdourahmane Fall Tilala, Yàlla yàggal ko fi ba naal yi fi bàyyam bàyyi yëpp mu def ko ci ni ko sëriñ Tuubaa santaane, te yeggale ko fi nga xam ne fa la ko bàyyam tegoon fu kawe jot. Ñun murit yi nga xam ne ñoo gëm sëñ Tuubaa te doyloo Chérif Abdourahmane Fall Tilala muy suñu buntu ci sëñ Tuubaa, ñu ànd ak sëñ Abdou Aziz Fall Tilala jox ko suñu lépp. Ñoo ngi ci moom, demuñu, puusuñu, randuwuñu, teggiwuñ suñu bët, suñu lépp mi ngi sëñ Abdou Aziz Fall mu Chérif Abdourahmane Fall Tilala.
Booba ba léegi léeg-léeg ñu dégg ay wax taalibe yi, nu ngeen koy dundee?
Waaw, niñ koy dundee mooy li fi Seex Rafal jàngale woon rek du fi jóg, ndax bu lépp jàllee ñun ay murit lañu, te nag du ñu jéggi mukk tegtal yi fi Serigne Touba bàyyi, te Seex Rafal wane ko te jàngale ko. Te yoon wi ñaar rek moo ci nekk, mooy roy ak romb. Lu baax nga roy, lu bon nga romb. Coow li bari na, bruit bi bari na, pënd ba wuri na, waaye ñun fañ newoon rek ña nga fa. Toppi ndigalu Seex Rafal yi, toppi ndigal yi fi Serigne Touba santaane te Seex Ibra daan ko jëfee, te Sëñ Abdou Aziz Fall Tilala mii ne ci, ñun ne ci rek ànd ak moom. Dégluwuñu kenn, gisuñu kenn, bëgguñu kenn nit, xooluñu kenn ku dul Sëñ Abdou Aziz Fall mu Serigne Abdourahmane Fall Tilala, mooy suñu lépp.
Waxtu wi de bu delsee Zal dina am lu muy xalaat. Waaw, Poroxaan di jib Serif Abdourahmane Fall.
Waaw, loolu moom loolu beneen yëf la, ndax bis boobu duñu ko fàtte mukk. Bis boobu dafay diis, bis boobu dafay metti, waaye ak cant, ndax àdduna moom loo gis rek da ngay delluwaat lépp suñu borom. Ndax Serif Tilala dafa nekkoon leneen loo xam ne ci ñun dafa weesu woon sax sëriñ. Suñu digganteeg moom dafa weesu woon sëriñ, dafa demoon ba doon suñu yaay, doon suñu baay, sëriñ gi soog a ñëw. Kon tey bu ñu demee ba bis bi nga xam ne ci la génn àdduna di dellusi, sincèrement dina metti ci ñun, waaye nag dañuy delluwaat lépp suñu borom te xam ni jaam ak pexeem, Yàlla ak dogalam. Ndax tey bu doon ñun ñoo am sañ-sañ, suñu borom di ñu nangul suñu sañ-sañ googu, Serif Tilala du fi mës a jóg. Waaye bu ñu delloo ni sëñ Tuubaa mi lañ ko, sëñ Tuubaa lañ ko toppee woon, te sëñ Tuubaa mi ñu ko toppee woon newatu fi rek, dañuy santaat te di ko dund, di ko yëg, te di ko ñaanal Yàlla yokk ay leeram, taas ñu ci barkeem, te liggéeyam bi mu fi bàyyi muy liggéeyal sëñ Tuubaa ñu ne ci rek. Waaw, te waaw, metti na waaye sant. Ak waaw, metti na mais sant.
Yëg-yëg ngay am?
Non, li ñuy yëg moom vraiment dafay diis ci ñun ñu wax ko, ndax wax dëgg Yàlla
Dafay metti lool ci koo xam ni moom nga miinoon, xamoon ko, daan ko gis, mu la daan taxawu ci bu mettee, di la taxawu ci bu neexee, te foo geesoo gis ko, boo jaaxlee dem ci moom, aajo yëpp faju. Tey ñu ne la anamu, nga ne nekkatu fi ci saayir, jëmm ji newatu fi. Donc loolu moom dafay diis lool, ñu ciy sax wax, ma ciy sax wax, ndax Chérif Tilala leneen la daal, leneen la. Waaw, metti na, metti na lool, waaye sant bugguma ci sax di ci sori, ndax waaw, alhamdulilah daal.
Sant ñu ñaan rek Yàlla yokk ay leeram, taas nu ci barkeem, ci barke Serigne Touba, ca foofu mu nekk mu jot ci xéewali Sëñ Touba. Ñu wax leen rek mbokk yi fi ñuy tàggoo ci tudd mi sëñ Xaadim Fall mu Serif Abdourahmane Fall Tilala fii ci Ouest Foire. Waaye bu ñu amee Zal Touré du ñu bàyyi waagaan booy bi nee na ngeen.
Daanaka dañ koy tëj, loolay tax faaw ñu jiitu sëñ bi tuuti. Nit nag ko wax lim baax le lépp catu ko. Te tudd mi amut menn tudd mooy dem ci àddina ñu naan 3 heures jot nag seen kër léegi mu jot, te kenn fi nga toog jógoo fi. Kon nag loolu jikko yi sëñ Xaadim mii la. Te jikko Yàlla dafa wax yonent bi ni ko bu'istu makaarimal axlaaq, yabal naa la ngir nga mottali jikko yu rafet yi. Kon moom mii bu amee jikko ji mu amee te nit ñi kenn moomu leen, Yàlla lañ gëm ak yonent bi, doyloo sëñ Touba, di roy Cheikh Ibra Fall. Kenn moomu leen te sëñ Touba defar na ndab yépp, ndab loo fa dem rek boroom a ngay xewlu. Waaye kon bu fi nit ñi toogee, ay kilifa toog, kenn ku ci ne am yitte, soxna yi toog seen toogaay bu jekk bii, kenn ku ci ne fa nga toog jógoo fa, te jamono bi neexul, tànk yaa ngi metti ak yeneen ak yeneen, waaye ñëpp toog ngir jikkoom moom. Jikko ju rafet ji mu am mën na fee bàyyi ñëpp. Te bu jëwriñ dee wax kenn ku ne da ngay doo bëgg sax mu bàyyi, ndax li muy wax lu jóge ci xol faaw ci biir xol lay dellu. Te sëñ bi moom Yàlla daf koo dimbali, ni ko Yàlla dimbalee mooy jikkoom dafa rafet. Sëñ Saliou daf ñu daan wax ca daara ja ne ñu xam ngeen luy kilifa? Ñu ne ko ah, buñ ko sañee xam de Mbàkke nga dimbali ñu ci. Mun nañu mi ngi mel ni saxaar, daat ni saxaar moom bopp ba mooy lonk wagon ya, wagon ya day sedd, am ay toogu yu neex, yow client bi nga ñëw dagg si billet toog ci wagon bi. Waaye nee na bopp saxaar gi mooy lonk wagon bi, nee na bopp ba moom luy ñëw rek ci kawam la jëm, day poussière, day tilim, moteur ba day yàqu, ñu koy ubbi, waaye mooy bopp bi, nee na mooy yóbbu saxaar gi. Kon moom bu fi sëñ Abdou Rahman nekkee doonoon jàmbaar, liggéey liggéey bu rafet. Sëñ Abdou Rahman tey laal damay wax ne jàmbaar la, toogunu fii di ragalante ay ginnaaw, déedéet, weesu nañ foofu. Moom day jàmbaar, ndax li mu imposé ci biir sëñ Touba ba teg ko ba taxawal ko, dem wan ko ginnaaw, bu sampoonu bant it, bant boobu ilaa yawmi diini dafay ne. Bu fi bàyyi wutoon kenn, bàyyi fi jëfi boppam, jëf jooju day rafet ba ilaa yawmi diini. Sëñ Touba noonu la meloon. Ba mu ñëwee dane damaa fas yéene li yeesal lislaam, lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatahul xarra wa inni ahmadu. Li ma indi mooy yeesal sunna Rasulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam. Loolu ci la sëñ Touba ne ba ni mu fi jógee, samp ñi mu samp, taxawal leen, defar leen, defar bu toll ne lim leen defar. Sëñ Saliou ni ko waxuma la yow, waaye sa wóllëre bu ëllëgee danaa jàpp ci loxoom ba teg ko ci loxol sëñ Touba. Sëñ Touba ni damaa, sëñ Saliou ñëw ni damaa fas yéene yeesal si yoonu murit. Sëñ Touba dañu woon day yeesal si lislaam. Lu yeesal nag lu ràpp lañ koy def. Mbaseeb Cheikh Maysa bii bala ñuy jóg dañ koy yóbbu ca lavage bi ñu defar ko mel na mu war a mel. Cheikh Maysa sol ko indi ko ci nit ñi. Ku ko xool ni ko sa mbubb mi rafet na, ku ko xool ni ko sa mbubb mi rafet na, waaye dañ koo yeesal. Looloo indi woon sëñ Touba ci àdduna, mooy ñëw yeesal si lislaam. Ndax maami sëñ bi ak sëñ bi ak sëñ bi moom la ko indi woon mooy defar jikko yi. Yàlla wax ne ko ni ko wa maa arsalnaaka rahmatan lil aalamiina, yebal naa la ngir ngay doon yërmande nit ñi. Mu ñëw fi nekk yërmande moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ñoom ñi ñu soqi ko ci foofa, li jëwriñ wax léegi, ala kulli xaal faaw ñu leen di wormaal, di leen teg ca kaw. Cheikh Ibra Fall dafa am bés mu toog ak sëñ Touba, sëñ bi defar warga jox Cheikh Ibra kaas ni ko si Rasuul laay ko jox. Mun ko jox ko Paate Amar mbokkum naaram mii te man nga jox ma. Dégg nga? Kon Bu ñu toppee sëriñ bi nekk ci ginnaawam di ko liggéeyal, loolu du événement, waaye seen njariñ la ñoom ñi koy def. Te loolu mooy yoonu murit, loola mooy yoonu murit. Soxna Xadi mee bu doon góor fii sa ñëpp du toog, mën na fee toog. Waaye yoon wi nag ki ko bind dafa ni am nu mu ko tënkee, am projet de société bi mu ñëwee. Tuuba li habdin muridin saadixin lahumoo bi xidmatin aw bi xubbin aw hadiyaati. Teg projet de société am, kenn sañu ko bënn. Wa ilaa ku ko bënn it xëy na mën ngaa def sa yëfi bopp. Waaye lii mooy yoonu murit. Lii bu mu jaaxal kenn. Kàddu yi sëñ Saliou yëkkati seeral ko sëñ bi, sëñ Xaadim yëkkati ko seeral ko sëñ bi. Ku xamul yoonu murit mën na laa jaaxal. Donc lay ñaan la nga yàgg te wér. Man fu ma gis ku bokk ci njaboot gi, muy doomi sëriñ bi wala muy ku mën a doon, dama naan leen na ngeen góorgóorlu. Am na loo xam ne ku ko donn jom nga donn, am na loo xam ku ko donn problème kese la, am na loo xam ku ko donn dafa metti, ndax nekk sa biir kër toog yor sa njaboot dafa neex, loolu doy na sëkk coono. Waaye bu ci bëggee dolli nag, tey yaa nga Kawlax, suba yaa nga Tamba, ginnaaw suba yaa nga Ziguinchor, dafa metti. Waaye ndokk bi ñu ko tàggatee mu mel noonu, toogunu fii ngir di ragal kenn ginnaawam wala di yónnee kenn ay kaddu. Tey Sëñ Xaadim moo xewle, li baax lépp moo ko moom. Gan gi nu fi tudd, yàlla na dund ba nu muur ko di ko nii ñu ko uufee fii di ko doon ko jox tur, yàlla nañ ko toog ñun ñii ñëpp di ko may borom kër. Man nag rag naa, bëgg naa boobaa, waaye nu ñaan rek. Sëñ Modou, ñoo ngi lay siyaare. Ñun lii rek lañ leen doyee. Kilifa kenn du ko teg ci mbedd mi di ko saraxe wala nga di ko maye. Kilifa bis nga koy doyee, mooy boo xewlee mu taxaw. Te nun njabootu Cheikh Ibra, buñ taxawee gis geesu gis ku bokk sëñ Touba, sunu xel dafay dal. Sëñ Abdou Aziz mii nag, sëñ bi na ngeen ko jàppale te taxawu ko bu baax, yéen ñi bokk ak sëñ Touba, te tëyal ko seen bopp. Seen meññit la. Sëñ Touba bu suuxatee dara bàyyi fi, ñëpp dañ ko war a suuxeetle. Te ku suuxeetle itam sa ndam rek la. Ku suuxeetle sa ndam rek la, ndax bërigo bu teg sëñ Touba teg ci mbattal moom faaw day dem rek. Jamono bi nag léegi wax dafa metti, ndax boo waxee Saliou Touré film ñu dugal ci kii bi, kii wax kii, ñu ne kenn ku ne ku ko dégg ne man la Xaadim Fall di wax, mere ko ba dara. Waaye day am loo xam ne ku koy wax moom waroo coo xool kuy sojo ko wér, ndax dëgg la, xuliw xaq walaw kaana murran, te loolu rek muy dëgg. Nañu jàppante, nañu soppante. Liggéey bii fi seen bàyyi bàyyi bàyyi, téye leen ko, bu leen ko bàyyee kenn, te ngeen toppante te liggéeyal ki nga xam ne moom la Yàlla def muy seen kilifa. Cheikh si topp yi, taalibe yi topp ci, yëf yi naat jëm ca kanam. Sëñ Touba bàyyi fi jumaa ji, jumaay Touba ji, ab lettre la bind teg ko ci dënnam. Sëñ Modou Moussa Mbacké ñëw dugal loxoom ci dënnam, génn lettre ba, jàng ko. Sëñ Touba ni ko bu ngeen ko defut, ay suñu borom dana wàcc ay nit ci kaw asamaan sa, ngeen di leen gis ñu def ko, boo liggéey ngeen bëgg koo jariñoo mu tëleen. Ay nit ñu am jom la fi bàyyi, ay nit ñu am personnalité la fa bàyyi. Sëñ Saliou ak sëñ Saliou nettal nañ ñun, sëñ Modou mi mat na ma seede. Sëñ Saliou nettal nañ ñun ca daara ja ni ñu bi fi sëñ Touba di jóge, samay juróom-ñaari at matul, waaye lu nekk ci sëñ Modou Moustapha mi ngi ci man, ndax Cheikh Moustapha ko ci def. Bi fi sëñ Touba di jóge, sëñ Soy boog sëñ Mourtala dañoo toll ci xàmmee, waaye lu nekk ci sëñ Baara ak sëñ Abdou Borom dër bi mi ngi ci sëñ Mourtala ak sëñ Soy bu muy ragal Yàlla ga, muy gëm ga, muy topp ga, muy wóolu ga, muy sopp ga. Dara warulu ko nag lu dul su sa borom jox leen ñu am njiit lu am jom, boo leen taalibe yuy defar, ñoom ñëpp ñu ànd liggéeyal sëñ Touba. Sama waajur wu jigéen nett na ma ne sëñ Abdou Lahad wax na ko ni ko bu dul woon ak sëñ Modou Moustapha bi fi sëñ Touba jógee, Cheikh Ibra jóge fi, bu dul woon ak sëñ Modou Moustapha Fall, seytaane doxe woon na ginnaaw jaar yoonu murit def fa xar-xar boo xam ne bu dul woon ak sëñ Modou Moustapha Mbacké Fall ba tey xar-xar boobee ma nga ca. Mag ñi dañ daan defar. Sëñ Abdou, ñoo ngi lay ñaanal sa toogaay bii yàgg ak sa rakk yi, sëñ Xaadim waa leen góor, sëñ Saliou. Fu nu gisee sëñ Abdou gis leen, loolu dafay am lu bari, dafay naatal xolu taalibe yi. Te sëñ Modou Aminta daana wax ni nit moom mën nga ni ko bankal sa bët bi, sa xool bi bari na, téyel sa tànk yi ndax fi ngay dem bari na, waaye bankal sa xel moom kenn du ko wax nit. Te léegi ñi doon nelaw ñoo ñi doon ñi yeewu, seen coow li moo yee ñi doon nelaw ñëpp yeewu. Melokaan wii mu mel, Yàlla melal ko ko.
Sëñ Touba jox ko ko. Danga koy ñaanal sëñ Touba sàmm ko. Yéen ñi ànd ak moom itam, sama borom defal leen ndam ba sëñ Touba defar lépp. Sëñ Xaadim, noo ngi lay ñaanal sama borom dëgëral taxawaay bi. Fii nga teg tànk bi rek, foofu rek la. Te it loolu wax nga ko léegi, danga koo donn. Te nit nag lu mu donn dafay dëgër. Yàlla na Yàlla dëgëral taxawaay bi te yokk xéwal yi te defal la tawfeex. Te bul fàtte sama sagar bi nag. Jërëjëf.
Kenn amul lum la waxal. Dul toog ci sa kër ga di jaamu Yàlla, di topp Yàlla, di liggéeyal sa baay bu baax ba. Boo mësaan a ñëw rek moo la woo ci ndigal wala nga indi sa àddiya. Te ni ñu xamee woon ni ñun fonk na la mooy boo ñëwee ba sukk sa sukkaay bu tedd boobu ba jox ko sa loxo yi ba fóon ay loxoom, diir bu gàtt mu jóg jiitu nga topp ci ginnaawam. Boo leen yeggee du yàgg, ndax yaag moom amule woon maslaha, ndax maslaha du ngor du jullit, ragal rek la. Koo dégg mun ndey maslaha rek ragal la. Maslaha mooy lu dul dëgg loo bëgg a defar, waaye dëgg kenn du ci maslaha. Ba fi mu ne loolu nga tàmm moo nekk sa deret, ci la loolu lañ la yar ba nga xamante ne dëgg mënoo cee maslaa. Te nit ki li mu rus ak li mu ragal benn la, waaye yow fu la dëgg fekk rek nga wax ko. Ñun ñii loolu lañ àndeek yow, ñun ñëpp bët boobu lañ lay xoolee, kenn yabu la. Damaa waxoon ni bi fi sa baay bii nekk kenn yabu la, duñ xaar ba mu dem kenn di la yeb. Ndax li wér te wóor li la sëñ Muntaxa ni, te kooku nag mooy sëñ Tuubaa, sëñ Muntaxa. Réew mi moo ci gën a tedd, sëñ Muntaxa. Moo teega jotaay Seexul Xaddim yi te mate ko sëkk. Dalaa xool rek ci bisu Baay Faal yi, ndekete bisu Baay Faal dañ la doon tàmpal garaat. Ma xool sëñ bi takk der gi wër kuréel bi sikkar rek, ndekete yoo dafa xam ni moom day am garaat tey. Te garaat ku ne bëgg na ko. Nga jàkkaarloog sëñ Muntaxa ci sa baay yu baax yooyu, sëñ Seex Fall Mbawor, sëñ Fallu Fall Mbawor, xalifab sëñ Mortala, nga nekk seen biir. Ma ne ah cim, ndekete lu màgg ki këram lay ñibbi. Sëñ Muntaxa ni la bu ma la xoolee rek damay gis passif bi ci yow. Kooku naxul kenn, ndax moom foofu la ne. Moo tax keroog ba nga toogee jataay bi daal ni man kat damaa bañ, damaa bëgg nu bàyyi waxi suuf yi ba ci yàgg di wala la ñu war a wax ci kaw ñu koy wax ci suuf, nañ ko bàyyi, nañ wax rek lépp leer. Daal ni man ku dem ma dem, ku demul ma dem. Ma ne ah yëf yi daal nuroo na. Sëñ Muntaxa loolu la wax. Nit jomam da koy yóbbaale. Xanaa xamoo ni ku am jom li la dab du la dëpp. Bu dee lu ñëw fàbbi la, amoo jom. Te ko amul jom ragal la. Mais da nga am jom, am fit. Sëriñ Saliou Fall, nu ngi lay nuyu bu baax, la jox sa wàccuwaay. Ñun bu ñu tuddee sëñ Abdou Aziz yow la ñuy tudd, te loolu moo wér. Bu ñu tuddee sëñ Abdou Aziz mii rek yow la ñuy tudd ñun, ndax koo la bokkul pas-pas doo leen ay nawle. Te yaa teg sa tànk fii ko sama gi teg, bu teggee rek nga teg. Uuf sa rakk ji sëriñ Xaadim Fall Tilala. Waaye nu ànd ak yéen nag Cheikh Thiouna, dama ko wax léegi ni ko bi ma la gisee sama xol bi dafa tooy, ndax Ndar du fii. Waaye nag dafa am tawféex moom. Tuddum sëñ Xaadim Tilala mii, Cheikh Thiouna mii moo ko jàngoon. Loolu tawféex Cheikh Thiouna la. Tey jii ñuy tuddaat soxna Xadijatu, nga toog nii yaa koy jàngaat. Yàlla na yàgg. Sëñ Xaadim Fall mii ci kaw siège bi laa wax, yegsee guma ci mii toog. Sëñ Xaadim Fall mii borom bis bi yegsee guma ci moom. Sëñ Xaadim Fall mii nga xamante ni sëñ Abdou Aziz wéetul ndax yow. Te gis nga sëñ bi koo doonu teraangaam yaay doonu ay noonam, waaye doo doonu ay xaritam nag. Doonoo woon xaritu Sërif Abdourahmane Tilala, xaritu sëñ Abdou Aziz mii nga. Te xoolal ñun taalibe yépp suñu xarit yi fonk nañ leen, téye leen, te xam nañ ni sëñ beenu gën, moo nu ëpp jom, moo nu ëpp ngor, moo nu gën a laab ab xol, te moo nu dàqum xel, macha Allah. Moo tax bi mu la téyee ñu fonk la. Ñoo ngi lay jox sa wàccuwaay bu baax a baax. Nuyoo yi yëpp nag Mbàkke yaa ko moom, ndax waxuma la Mbàkke gi nga sant, waaye ki la ci boole mooy maam Cheikh Anta borom Gaawaan. Murid yëpp ko doon defal feet, ndax soxna Anta Njaay Mbàkke ci la jigéen ñi war a tegtaloo. Mooy dinaa wéttali bi wéet amee, te booba rek la wéetoon nag sëñ Mor Anta Sali. Sa maam rek moo nangoo woon a wéttali ko, biñ bëggoo wéttali ko it sa maam a fexewaat mu wéttali ko. Te kat booba soxna Anta Njaay Mbàkke defal na sëñ Touba loo xamante ni, defal na sëñ Mor Anta Sali loo xamante ni sëñ Mor Anta Sali ñëgoon na, bu dee daa waroon a ñëg, ndax dañu ko nii nga def ma wéet, kooka ni du ñëw, nga ni yow mii yaa koy wuutu toog ci kër gi, yow de tànk yaa ngi fi du ma wut keneen. Ndekete jigéen day ñëgganti borom këram.
Bismillah. Soxna Xadi, yegsil nii. Nan wut 16. Ana xale yi? Sëriñ buub, jóg leen jël 16. Sëñ Xaadim, yow kaay toog nii. Loo bëgg ñu defal la ko. Yow ñi fi nekk yaa leen moom, ndax ñun ñëpp sa mag jeenu moom. Yow bul jógati, del joxoñ rek. Man mii boo ma yónnee ma dem te may jëwriñu kër gi. Indi leen 16 tegal fii soxna Xadi Fall. Yow bul jógati Fall Njaga. Toogal di wax ndax damaa bëgg a indi. Jërëjëf Jaxate. Wallaay wallaay, moom mii sëñ Touba la nàmp ñaari yoon. Sëñ Mourtala jur ndeyam. Sëñ Amsatu Jaxate maamam. Bete bete bi yoon waa ngi ni toog di xaritu sëñ Xaadim mii. Damaa yegg seegul woon ci yow ndax sëñ Xaadim laay jukki ba pare doog a jukki xaritam. Damaa toll ci sëñ bi rek. Soxna Xadi Fall, noo ngi lay siyaara bu baax. Sëñ Modou Mbàkke mii laay waxal ndax li mu def dafa oyoful. Nun ku bëgg kii nu bëgg la. Koo mën a doon ak foo ko doone ak loo ca doon, boo bëggee kii rek nu bëgg la. Ñun sëñ Abdou Aziz rek lañ bëgg. Te ñun ñu ko bëgg nag du ñuy ragal, du ñuy dof, du ñuy jaayil dof nu gën a jàpp nu ñun. Te askan wi nu bokk premier lañ ci jël ñun. Ñun géwal piir lañu, njukki gi lañ dëkk. Du ñu géwalante yi de ak ay daggitu géwal de, du ñu yooyu de. Ñun géwal piir lañu. Barke sëñ Tuubaa ak Seex Rafal. Sëñ Modou Mbàkke mii laa wax ni soxna Anta Njaay moo ñëw ni sëñ Mor Anta Sali, kii ñu lay indil te mu bañ, man araamuma la, maay sa rakk, maay ñëw toog fii sëyal la. Jërëjëf Mbàkke. Dem ba ci yàgg sëñ Mor ni ko yow li nga goree te nu bokk baay, nga ni yaay ñëw sëyal ma, du ma takk beneen jigéen. Ndekete jigéen day ñëgganti borom këram. Moo dem ba ci yàgg mu xam ni la sëñ Mor a wax dina ko def, te kër gi war naa am wéttal, mu dem wuti soxna Jaara bu su Mariama. Ndekete bu ko wutul woon dara duñu jar, bu sëñ Tuubaa ñëwul woon xaw fu nu jëm. Kon jataay boo dem am nga ca wàll. Ba noppi nag nga bàyyi maam ya fee def sa jikkooy bopp ba jaxasoo ñëpp, ñëpp bëgg la. Foo fekk sëñ Abdou Aziz mi jox ko wàccuwaay. Te nag sëñ Gaawaan ay sama maam, fa la teraanga yem. Am na maam yi wàllu yu sëñ Gaawaan, am na maam yi buur. Waaye jaral na jam waxoon sëñ Touba rek moo tax ñun ñëpp ci lañ dugg ci jaral na maam googu. Dafa romb mag ñun ko yow de sëñ Touba mii nga way àndal yaa ngi bëgg a gàlli de, ndax yow bete bete bi yoon wi nga. Yow bete bee nga de, sa baay Mbàkke, sa ndey Mbàkke, dox ngay ànd ak moom. Mu ne jaral na ma. Mu ñëw fekk sëñ Touba, mun ko loo doon wax ak ñee? Mu ne ñee de seen wax jarte wax. Sëñ Touba ni ko ankay waxal. Sëñ Touba ku bëri jom la te am ngor. Buñ jël sëñ bi rek yóbbu ko ca Yàlla affaire bi jeex dee. Dafa am jom, am ngor, am fulla. Nañuy wax jikko yi. Sëñ Touba dafa bëri ay valeur. Sëñ bi ni ko déedéet, nan dem noonu rek mu jeex, déedéet, waxal lii la ñee wax ma dégg. Mu ni ko dañ ñi man lu tax may ànd ak yow, ndax man sama maam buur la, lu bokkul ak Mbàkke gi. Mu ni ko doomi buur de du dara moom, waxal leneen. Mu ni ko dañ ñi waruma ànd ak yow ndax kon damay gàlli. Mu ni ko loo leen tontu? Ndekk nit day téye pas-pasam. Gis nga pas-pas kenn du ko téyel nit. Téyel ma ma fecc moo gën fii laa ko façon. Pas-pas day dëgër. Nit du manqué ba lu ñëw yóbbu ko. Nit day am taxawaay. Loo leen wax ni tekk ni ko doo yëg ci fas yi, du ma yëg, du nu ànd. Waxal li nga leen tontu. Mu ni ko biñ ma waxee loolu Mbàkke, dama leen jaral nga ma. Mu ni kon jaral naa la. Mu ni waaw. Mu ni ko nan dem. Moo tax bi maam Cheikh Anta nekkee ca kër ga, yëfi dox, mu ëpp ñëppi oto, ëpp ñëppi fas, ëpp ñëpp xaalis, ëpp ñëpp yére, ëpp ñëpp lépp. Soxna Anta Njaay Mbàkke ñëw ci sëñ Tuubaa ni ko Ahmadu, damay bëgg a waaru. Mbaadu Seex da nga koo fay li mu war a am ëllëg yomal xiyaam? Mu ni ko déedéet sama bàjjen, fayeguma ko. Yow li nga liggéey sama kër baay jotagu ci sax, ndax kër ga yaa ko defar lépp. Maam Seex Anta ëllëg la ko li ñu gis fi yëpp du dara lu la sa maam defoon. Foo dem am nga fa place. Jërëjëf sëñ Xaadim. Yow de sa bis bu neexul benn bis du neex. Yow sëñ Touba moo la gëti indi la. Sëñ Touba, yow sëñ Touba moo la gëti indi la. Sëriñ Saaliw Mbàkke moo jox sa waajur wu jigéen sa waajur wu góor. Doomu soxna Faat Jaxate ji moo ko jox. Nga juddu ci nganuk sëñ Murtada. Sa ndey daa togg ba noppi matu dem am doom muy yow. Sa ndey ñàkkuloon jom de, daa takk ndiggam di liggéeyal Sërif Abdourahmane, di togg bernde yëpp, jiite waañ wi. Sëñ Murtada ne fi ñuy togg bernde yi, moom soxna Aminta Ngom, Yàlla na sama borom Yàlla yokk ay leeram ak yërmandeem.
Muy togg di togg di togg, ci togg gi la amee mat wi kut nay toggam. Ñu yóbbu ko hôpital, mu am doom muy sëñ Xaadim mi. Ñu woo sëñ bi ni ko sëñ soxna Aminta Ngom kat am na doom. Mu ni sëñ Mourtala tudde naa la ko. Sëñ Mourtala ni ko déedéet, nañ ko tudde sëñ Touba. Yow sëñ Touba moo wax ñu tudde la sëñ Touba. Moo tax doo ñàkk jom, doo yasar yow. Waaye yow am nga jom, ndax bi sa baay bëggee la nga nàmp dëgër, dalaa jox jigéen ju baax ji muy soxna maam Yande si. Ñun la fu ñu la fekk wekk la, naw la, jox la sa cër. Nga am jom, am ngor, am fit, bëgg Sërif Abdourahmane Tilala. Te bi ngay ñëw ci moom nag, xam nga fukk ku la wax juróom-ñeent nga xam ne manqué na benn. Nga téye gor si, moo la gënal sa doom yëpp, moo la gënal Maguette Ndiaye, mais mooy sam caat. Nga bëgg ko lool ni ndey di bëggee caatam, taxawu ko, yiir ko, tenir ko ba mel ni mu mel. Foo nekk rek ànd ak moom, muy priorité ci yow. Soxna Bintu mi am doom, sëñ bi day tëdd ba 3 heures, mu jóg 4 heures. Magam ju baax ji nga xamante ne jom moo ko melloo ni mu mel, day stressé moom ndax dafa bëgg ndam. Daan ma jëwriñ waxal sëñ Xaadim fu yëf yi toll. Bu ma nee sëñ Xaadim waa yaram fu yëf yi toll, mun ma xanaa toog di naan attaaye, di lekk, di tëdd. Daal ni ma ku ànd ak sëñ Abdou Aziz li nga bëgg da nga koy am, da ngay am ndam. Du ma dem fenn. Ndekete yow yaay repère bi, yaa ni wan nu ñuy àndeek kii. Xam nga yéen jëf ngeen ba noppi, da ngeen cee boole wan ñu nag ni kii nii lañ koy àndeek moom. Lépp dox, macha Allah. Bu nee ba ca kanam ñoo xam lépp dox na. Laaxi du jeex. Léegi leen tudd 2 heures, Abbaye Fall yàgg naa tudd heure bii ndax dañoo bëgg Mbàkke Mbàkke yi tudd ba noppi. Fi ne Mbàkke Mbàkke yëpp tudd nañ ba noppi, ñu doog tudd soxna Xadijatu. Ah, sama yaay dafa may xaalis. Man nag rajo bi naa ci yàgg boo moytul de. Bilaay Fall ngeen baal ba rek, affaire bi neex na ci man de. Ma taxaw ci soxna sëñ bi nee na ma taxaw ci soxna maam Yande, danaa ci taxaw. Soxna sii bi muy laxas di ànd ak Sërif Abdourahmane, boobu sërif yëpp moom lañ bëgg. Soxna si boobu sërif yëpp moom lañ fan, boobu sërif yëpp moom lañ ragal, boobu këram mooy point de rencontre bi, boobu këram mooy boulevard bi. Cheikh Thioune jox na ma ci magam. Cheikh Thioune jox na ma ci magam.
Suñu ñaari maam bokk ndey ak baay.
Cheikh Thioune nee na seen ñaari maam bokk ndey ak baay, jox na ma ci magam. Booba kii ci moom la Sërif Abdourahmane njëkk a wane li mu am. Ak ay jàmbaar. Billaay Fall boo melul nii jaaxal nu. Sa baay rek ay góor, barke sëñ Tuba. Ñun ñëpp dañoo waroon woddu, yow rek nga taxaw. Caa yow rek yaa ko war a sol, ñun ñëpp dañoo war a woddu, barke sëñ Tuba ak Cheikh Fall. Ku jàpp ni mën na laa yokkatal, kooku xamul li xew, amul ndimbalu Yàlla sax. Doon noo loolu benn yoon. Billahi wallahi wa rabbul kaaba, man maa la ko wax. Xoolal soxna maam Yande mii, fa la ñëpp doon defee point de rencontre. Shérif yi mag yëpp ci moom lañ doon dem. Shérif Abdourahmane.
Moom moo may jox sagar njaam. Maam Yande.
Maa la ko wax kon. Jërëjëf Fall, xamoon naa ne am nga baatin ci sox tey li des ci bëccëg yëpp soxna maam Yande lay wax. Ndeke soxna maam Yande kuy wax ci moom da ngay am xaalis. Maguette kii di ñëw sama soxna si mag la, jëriñ Mourtala Pen. Xaaral ma dugal sama xaalis sax ndax gaa yaa ngi koy xool te affaire xaalis dafa bëri cat. Te mbayeen yaa ngi fi. Ah, sëñ bi day ñëw ci yaayam. Soxna sii laa wax, sërif yu mag yi këram lañ doon daje. Mu bëgg yonent bi ba yemalewu ko ak dara, am jom, am ngor, am fit, faalewul góor moom. Ba mu cay toll lu muy faj moo koy fajal boppam. Booba buñ masaana sonn jamono naqari, te Sërif Abdourahmane dundam gépp da koo sonn, dundam gépp. Billahi wallahi wa taala yaa ko donn, dundam gépp da ko sonn. Dañ naan sëñ bi da naan nan dem kër soxna maam Yande ma am xaalis. Bu nu xëyee may ànd ak moom, waxuma dégg naa de, man maay ànd ak moom, man ngañ buub. Ñu dem kër soxna maam Yande ndékki ndawal, mu jox ko 10,000, ñu ñëw dépense moom. Kon bu la yaree da ngay am jom, da ngay am ngor, da ngay am fit. Yéen magi Sëñ Xaadim yii faaw ngeen bëgg ko ndax seen yaay moom la mujjee am. Maaleykum salaam. Ah, sa doom dama ko ni léegi, sa doom dama ko ni léegi, heure bu ma la gisee ci sëñ Touba laa lay gis. Yow sama nijaay Jaxate, nijaay ni yaay la, yaay nijaay Sëñ Xaadim mi, teraanga jëpp yaa ko moom. Sëñ Xaadim mi bëri la wuñ ko. Sëñ Saliou Fall magam ji doon def ay jàng ca Faas.
Am kenn ci nit ñi wëllëree sëñ Saliou yi di ma di woo ma ni ma jëwriñ kaay ma ñëw, mun ma gis nga taalibe Sërif Abdourahmane bii. Ma ne ko ah, mun ma kii tôt ou tard dina am lu baax. Ma ne ko kan ngay wax? Sëñ Xaadim Rom. Mun ma kii laay wax. Man ko kii de taalibe Sërif Abdourahmane dëggal de, waaye moog sëñ Saliou mais bokk bàyyi. Mun ma nga ni ma lan? Mais moom ci liggéey bi rek laa ko gis. Mun ma man ko yoon wi dara dafee maye, ku la ko yombalal moo la ko xañ. Moo tax sëñ bi bi ñuy dem Kaolack bërki démb talaata di yóbbul sëñ Muntaxa ay reeram, mu takk ndigg li yenu wutale sëñ Muntaxa. Man ko sa baay baax na loolu, waaye ma sa yenu bool nag. Ñu ma fi njiitu nga fi Seex Cuuna mi moo fi njiitu, moo daan sikar sikar si tëgg xiin yi dooru kuur yi. Ma sa gis Sërif Abdourahmane yenu bool di ko yóbbul sëñ Touba. Kii nag moom yenu na bool yóbbul ko sëñ Touba. Kii sëñ Touba lu mujj ñëwee gën a tonowu. Sëñ Touba lu mujj ñëwee gën a tonowu. Sëñ Abdou Karim Mbàkkeem sëñ Fàllu makaarimal axlaax, ñëpp a ngi dem ci moom di wut lu baax. Moo ñu wax ñun ñëpp a ngi toog, kenn manqué wul ni Sërif Abdourahmane du nit. Ñu ne ah, mu ni daa fexe ba doomam ji mat ko mu doog a dem bàyyi ko fi. Waxu ko ci téléphone, waxu ko message, ñun ñëpp a ngi toog laa wax, kenn manqué wul, ñun ñëpp. Mu ni Sërif Abdourahmane du nit, daa fexe ba doomam ji mat ko mu doog a dem. Sëñ Xaadim, li nga def ngor la, jom la. Sëy nag ñaara ko séq, muy commerce bu diis. Bu pertement amee ñu jiiñ ko kenn ki, kon bu bénéfice amee moo ko moom. Bi nga taawloo sa mag ju jigéen nga ko tudde, muy soxna Mariému Faal. Keroog soxna Fannaar xawma anamu daf ne neexal leen jëwriñ. Xam nga boobu ku sëñ bi bëggoon ñu tuddee doom ji Sërif Abdourahmane, sëñ Abdou Aziz mi ko tudd si woon. Li may wax moom lu leer nañ la, mi ngi nii toog ak sëñ Saliou. Sërif Abdourahmane dañu nañ ko tuddee soxna Aminatu ndeyam, moom la wax sëñ Xaadim mi. Ma ñëw dee sëñ bi ni ko kuñ koy tuddee, sëñ Abdou Aziz mii ni ma sëñ bi nee na ñu tuddee ko sunu maam soxna Aminatu. Man ko kenn du ko tuddee. Sëñ bi ne ah, ma ne ko kenn du ko tuddee. Sëñ bi ne ma kon jëlal say responsabilité. Ma woo sëñ bi téléphone, mu ni waaw, xam boo ko xamee mu daal di jël défense am moom kenn mësu koo jam naa ni Sërif Abdourahmane. Ma ni allo, ku baax? Mu ni waaw. Ma xam ne jël na défense am. Ma ne ko sëñ bi def ni ñu tuddee doom soxna Aminatu. Mun ma waaw, xam nga kii maslaawul. Ma ne ko man de Fall li ma jàpp mooy kenn du ko tudde. Mu ma lu tax? Man ko nit nan la fi ay jigéenam di nekkee muy tudde maamam? Mu ne tekk ba caag ma wax nga dëgg, kon jëlal ses responsabilité. Ma ñëw dee sëñ bi ni ko tudde leen ko soxna Mariamu Fall. Keroog soxna Fall naa dañuy teral leen ko bu soxna Mariamu amee tur kii tax. Waaw, mu amaat doom ju góor tudde rakkam ji mbokkal baay. Lu suñ bëgg tudde rakkam ji mbokkal baay. Daa amaat doom ju góor tudde rakkam ju mbokkal baay. Sëñ bi li nga ma nar a may mën nga koo wax rek, moo gën nga ma koy fan ci kii. Yegg see gu ma ci yow, teel ngaa maye, xaaral rek di nga ko yokk. Daa amaat doom ju góor tudde rakkam ju mbokkal baay. Waaw, bu amaatee doom te yëf yi yàllaa ko yor, te am na ñoo xam sëy nañ ba dee te amuñu doom, yëf yi wóoratul di. Waaw, doo ci jox sa jabar nag ni ko yaa moom kenn, comme ñett lañu am macha allah. Te sa jabar ji boo amee 10 sëñ bi dina am 9. Li ngay baax baax yonent bi di sa maam dina am 9 nag, ndax foo mas a nekk mu ànd ak yow. Musul laa daw, musul ragal, xaaral, musul daw, musul ragal, musul yokkat. Sa soxna si kon tey jekk na. Soxna si nag bul favoriser soxna Xadijatu, ndax nun bëgg na suñu doom yëpp, bul favoriser de. Tey nag moom sa ndey lañ ko tuddee. Lii nag sëñ bi dalaa woon ni jéppiwu la, dala koo gërëme. Bu tëddee ci basa nga tëdd ci, bu demee Touba nga dem fa, bu reeree caakiri nga reere ko, bu añee mbaxal nga añe ko, bu nee ndox mu tàng la ñuy ndékkee nga ndékkee ko, bu nee aw ma yëre doo ko ñaani, doo wuti dara, kenn xamu la, kenn yabu la, nga toog rek fi mu la teg. Waaye gis nga bi la yàlla na lay defal tawféex. Doo baal ma daaneel rek. Waa xaaral di nga ñëw, xaaral, dimbali ma, dimbali ma. Damay wax ba wax bi daanu, ku bëgg a wax wax, ndax sëñ bi yàkkamtul demul fenn, ndax wax bu daanuwul doo leen xam fu ma jëm, te faaw ma jukki, ndax kii moom yëfi te tuddaguma ko. Borom sañse bii mu jël dégradé ñaari couleur yi te tuddaguma ko. Soxna Bintu mii dafa am taxawaay te nu fekke ko. Te fi dara yàggul nag, fàtte xaju fi, fàtte fàtte loo fi ne, mais fàtte xaju fi. Ñun ñii def nañ fi 30 ans, Cheikh Thioune mi def na fi 40 ans wala plus, waaye boobu soxna Bintu ñëwagul jamono. Te boobaak léegi li muy def du yëfu xale. Yàlla nga gudd fan.
Gis nga bi Yàlla naree nga nekk à l'aise, Yàlla daf fexe ba sa borom kër am mag ju baax, magam jooju am soxna su baax, muy soxna Njooro mii Tunkara, Mamouri Biram Fatma. Ah, bokk la li ma wan. D'accord. Ah, léegi ma wanoon yaa ma kon pare, damaa doog a wax léegi ci Njooro. Soxna sii toog, booy wax ak Ablaye Fall, nijaay nga koy wax. Ana Ablaye? Tonton Ablaye Fall ngay wax. Ñun nag fii kenn magu la fi, kenn du fi sa nijaay, kenn du fi sa papa. Xam nga lu tax? Sëñ Touba moo ni sëriñ bi sëriñ bi la, doomi sëriñ bi sëriñ bi la, soxna sëriñ bi sëriñ bi la. Ñun sëriñ lañ la jàppe, doo sunu jarbaat, doo sunu rakk. Tonton Ablaye Fall nga koy wax. Ndékki li yaa koy defar sa loxo, jox ko taalibe yi. Yaay toog ci waañ wi defar ndékki li. Bàcc sosalu ma ko de. Ablaye joxe addiya ak lamp. Xoolal ñii may jox addiya ñooy xale kër gi nag, ñii ñoo fi nekk. Ñii may jox addiya ñoo ma ñii ñoo addiya yëpp nag, yii moo ma ci gën a neex, ndax kii maamam laa tudd, kee ma tudd ab xaritam. Yéen nag yéen a nekk ci kër gi te sëñ bi yar metti na de, surtout kuy wut Yàlla ak soxna sëriñam. Ah, xoolal sërif mi, baayam ci taalibe yu mag yi la bokk. Mu ñëw fii di jàng si, baayam ni ko sëñ bi laa lay jox mu yar la. Waaye yow sëñ bi yaru ko, yow mi yaa ko yar. Yaay joxe ndékki yi, yaay joxe añ yi, te xale yi dañuy deseeru, dañuy naan boisson, bu ngoon jotee dañuy tàngal café. Ah Modou, sama xaalis bu mu tax nag affaire étudiant bu ko def sama xaalis, bu ko calculer, bu def yooyu yëpp, bàyyi ma rek nag. Dëgg dëgg nag, affaire étudiant moom bu ko def ci xaalis bi. Waaw, lii du affaire étudiant, lii affaire géwal la. Xaaral rek, ay jëwriñ ak yooyu yëpp amu fi tey. Affaire géwal, sama sëriñ a ngénte may doon affaire géwal. Soxna si ci laay wax, li nga def nag yombul. Bàyyil xel ni ngërëm mi ngi ci ginnaaw coono. Bu loolu dañ lay jay. Ngërëm bu nekkul ci ginnaaw coono dañ lay jay. Yow xam nga ne lii ma lay waxal yaa ko def.
Daw mooy bi muy nettali bi sëñ Xaadim mi waajur mi wàccee liggéey foofu ñoo nekkoon Touba. Xam nga du ma wax ne da ngeen a nekkoon ak man, waaye dama leen doon wéttali. Boobu së ndigal laa ci amoon ci Sërif Abdourahmane Fall Tilala. Mu ne amul woon yére bu mu sol. Sëñ bi woo ma ne ma sëñ Xaadim moomu damaa bëgg mu nga yóbbu ko ci waajur dafa wàcc liggéey, ngeen ànd. Am ngeen yére boon sel? Ma ne ko man sax aw ma yére bu mu sol. Mu ne na nga fexe ba ngeen am yére bu ngeen sol. Boobu ñu fay xoslu xoslu bu metti tarbiya. Am na sëriñ bu fa nekk ñu ko wax sëñ Abibu Mbàkke, soxnaam da doon jaay ay perkal. Ma ne ko jox ma benn piis, mu jox ma benn piis, man maa ko ñëw mbubb ñoo koy nuróole, ñu koy dem. Mi ngi nii bakk Cheikh Fall. Keroog bi ñuy def miraas bi, maag moom ñoo ànd, ñu jóge fi dem Amitié 3. Yaa baax, yaa yàlla na ngeen gudd fan. Ñoom lii rek la, lii rek la. Xoolal liñ ma war a defal yëpp, ñu ngi ma koy defal. Sëñ Saliou Fall, jërëjëf, maa ngi lay jégalu, maa ngi lay baalu àq. Man mënu ma leen bàyyi, yéen rek la am. Sama àdduna yëpp ci yéen laa ko def. Su ñàkk dee am, man mi maa ñàkk, te man xam naa ne ñàkkuma di. Sëñ Tilala gisatu ma ko, waaye sëñ Aziz ñu uuf uuf bu rafet. Yal na leen Yàlla may gudd fan ak wér. Lii laa mënu ma ko woon ñàkk bañ a wax ndax sama.
Yaana ba ne nga lañ set na wicc. Ku yegg siwul da ngaa sóobuwul, ku sóobu teeg siwoo da ngaa taxaw, ku réer da ngaa jàdd. Nan ànd ak yow dem. Jërëjëf si Xaadim. Yow nii rek nga mën a mel. Sa waajur samay nopp sëñ Saaliw moo ko joxoon sëriñ bi, sëriñ Murtala moo la tudd. Ñaar ñi mujjee yoon bi fa nga doon jaabante ko faw nga dox. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Xaajat xasaayidi xuloo bu jundi la. Sërif Abdul Aziz Fall doo seen morom.
Sërif Aziz Fall yaay Sërif Tilala.
Laay laay la la, Sërif Abdul Aziz Fall doo seen morom. Yaram yi Sërif Aziz Fall yaay Sërif Tilala. Sërif Abdul Aziz Fall doo seen morom.
Sërif Aziz Fall yaay Sërif Tilala.
Laay laay la la, Sërif Abdul Aziz Fall Yaram bi Sërif Abdul Aziz Fall.
doo seen morom. Sërif Abdul Aziz Fall doo seen morom.
Yaram bi Sërif Aziz Fall yaay Sërif Tilala. Sërif Abdul Aziz Fall doo seen morom.
Sërif Aziz Fall yaay Sërif Tilala.
Laa ilaaha illallaah, Sëriñ Abdul Aziz Fall.
Doo seen morom.
Wal ma ko lool. Fal yaaram bi tololos. Bismillaahi ma way, bismillaahi ma way. Jàmbaari góor ñi Yàlla may. Nga nii li rëy tamata way mooy Chérif Aziz Fall Tilala. Ba Aziz am ngay maqaama bilaay, yow de yaay borom teraanga. Kenn wuru laa bañ ndax amoo yaraanga. Yaa digle bu laqoon fa waawul maxfuus. Chérif Abdoul Aziz Fall, yow yaa di sang ñoo di jaam Fall. Lewet nga Fall, man nag ñooy ci Chérif Abdourahmane Fall Tilala nga rek. Magi Sëriñ Xaadim Fall Tilala, yaa di géeju ngëneel. Lu waay tilim tilim, lu waay tilim tilim, bu sooboo ci yow, set wecc ci bàkkaar, mën nga takkaayu xarnu bee. Chérif Aziz Fall, du nu dëpp, du nu daay, fii ñu ngi lay seen, du nu dellu gannaaw. Yow la ñu am, yow la ñu tiitaroo, yaay sunu Seex Sërif Tilala Fall. Waaw, waaw, du nu dëpp, du lay lay la la, du nu del lay lay la la, yow la ñu am, yow la ñu tiitaroo, yaay sunu Seex Sërif
Tilala Fall.
Du nu dëpp, du nu daay, du nu del. Baay Aziz, du nu dëpp, du nu daay.
Dellu gannaaw.
Waaw kay, Sërif Abdul Aziz Fall.
Tilala, Tilala sa kër maam.
Billahi, gaa yi doo seen morom.
Tilala, Tilala sa kër maam.
100%, 100%, 100% Tilala, 100%. Baay Aziz juddoo ci kër gi, yaroo ci kër gi. Ñu tuddee lu naar baayu jili ñu gëm. Juddoo ci kër gi, yaroo ci kër gi.
بسرى مخفى وبسرى أوريكليم. خاجت خسائدي خلوب جند لا. بسرى مخفى وبسرى أوريكليم. سكري لرب كريم كان سكارا، وأرتجي من في الدارين أبكارا. كتبت شكرا له ما قد رجوت به، كوني سيدا وسكارا وسكارا. رجوت منه تعالى شكر أمرها، والرفع اليوم أني نهم قفارا. رجوت أن يمسلات جملتها، هني وتذكر لي دهر كفارا. إني أخاطبها في البر مغتربا، ولم يزل جل خارا وجبارا. فجأت لي ربي بالله أولياء، أود للبر لي كل من بارا. على النبي سل بالتسليم بالأكرما، وارفع وزدني بدر في النبكارا. يوم عرف بلزسن.
Maa ngi jéggalu. Li ma def nii, xëy na sax xasida sama cër la, dëgg la. Waaye ku ma xam-xam ni sama rakkay jàng, man du ma jàngkat. Muy Alaaji Sekk, ku ma xam-xam ni man liggéey rekk laa xam ak jaamu Yàlla. Damay jàng xasida nag, ndax dongob Sëñ Saaliw bu jàngul xasida defut la ko war. May seedeel Yàlla ni wax moom bu ma ci jul joxe dépasse, yoruma ci sama kër, duma ci fenante. Man fulla jooju am naa ko. Te itam ku dul Sëriñ Saaliw, man yaakaaruma la. Man moom dong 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 laa yaakaar. Loola moom maa ngi koy seedeel ñëpp. Waaye ku dul jëmmi Sëñ Abdou Aziz mi itam bëgguma la. Loolu moom sañ naa ko. Yaakaar ak bëgg nag du nu benn.
Ni yonent bi doonee ngën gi mbindéef, ñëpp xam ni moo gën ñëpp, kooku sallallahu alayhi wa sallam la, kenn weddiwu ko. Ginnaaw bi mu doonee ngën gi mbindéef gën ñëpp, Sëñ Tuubaa doon man gi mbindéef moo man ñëpp. Ndax doy na ci benn bayit képp: xansari la dallahi fi yeddi wa ma rumtuhu min maliki xaada bil ani. Kon kooku mënantewut. Sànq ci saal bi damay waxtaan ak sëñ Modou Mbacke mi, ma ni ko man Masamba maa ni déggewuma ko ci kenn nag. Koo mën a doon buñ la yoree ci biir bàmmeel ba pëkk pëkkal la dem bala fa, koo mën a woo ku dul sëñ Tuubaa danaan la nañ xaar ba bis pénc. Sëñ Tuubaa doo ngay wuyu ci biir bàmmeel. Sëñ Xaadim mii nag, sëñ bi maa ngi lay seedeel ni danoo bokkoon fu nu doon jànge, nekkandoo ci daara ji. Liggéey bi muy liggéeyal sëñ Asis di ko liggéeyal Serigne Abdourahmane Fall Tilala, tàmbalewu ko ci ñoom de, déedéet. Loolu moom xam naa ni nun noo leen di wax fi mu tàmbalee tey. Nun donga yi newoon ci biir daara ji la ko sëñ Xaadim daan liggéeyal donga yi. Xam nga kuy liggéeyal ab dongo boo dajal ci daara ngeen di sàkku lu ngeen wut, ngay liggéeyal dongo, kooku sëriñ mat ta wax. Barki Seexul Xaddim, alxuraan dañuy wa ma shahidna illaa bi ma alim naa. Man lu may wax ci nit lu ma xam lay doon, ndax sëriñ bi fi nu toll nii yëf yi dafa xat te ku nekk sa bopp nga tal. Waaye maa ngi seedeel yàlla ni billaahi wallaahi taalaahi sëñ Xaadim mi nit ku baax la. Fii ma toog sama téléphone bii noppaluwut, defe naa ñii ma dendal xam nañ ci dara. Minute bu ne sama client yi di ma woo, liggéey bi mel na bu ma la ko waxati. Waaye giñ naa ci sëñ Tuubaa bu ma doon fanaan loo damay fanaan. Ba barki démb bi ni dem xelkoom, danoo ànd ba xelkoom di liggéey, noo ànd ba xelkoom maak moom. Defe naa vidéo yi bari na lool. Ñuy liggéey fanaan ba bët set, nekk toog di ndekki waxtaan ba yeggal. Man ko sëñ Xaadim liggéey bi day ah tubaarkàlla loo ciy fas? Mu ne ma xanaa sëñ Abdou Aziz yàgg fi. Te xelkoom ku ne ñaan nga yàlla dem fa fasal sa bopp la ngay fas nag, waaye dem ba yegg xitma ba sonn liggéeyal Serigne Saliou ba noppi ñaanale ko sëñ Abdou Aziz mu yàgg fi, loolu pas-pas la. Ñun itam yaafu sunu ay nit lañu, amuñu téeméeri at, waaye donte téeméeri buntu kër la dugg nañ ci. Ay géwal lañu, du ñuy géer. Donte téeméeri baas la ronu nan ko, xam nan xàmmee nan. Gis nga sunu kër gi nu koy jox màggalu Touba, mu nekk fa ca Touba, sama waajuru góor di ko ko jox. Xam na ni sëñ Xaadim mi ku dal la te ab taalibe la, xam na ni sëñ Xaadim mi am murit la te ku nangoo liggéeyal sëñ Touba la. Damay ànd ak moom ba yàgg ma ne ko lu tax dooy manifesté wu ne sëñ Abdourahmane Fall moo la jur? Barke Xaadim Rasul dama ko koy wax ne ko lan moo tax doo manifesté woo loolu? Pourtant man Samba Gurel Diouf mi doon sama maam nekk ca kokki dama koy manifesté woo, da nga naan ma bàcc, ma ne la surtout Samba Gurel Diouf laa, te sama maam ku ne xam na ko. Am déet? Waa déet, ku sëñ Abdourahmane Fall doon sa baay, sa baay àdduna yëpp xam ko. Yow foo toll di xitma sëñ bi doon benn baay Fall boo xam ne mosoo siggi ci ne ndam lii laa soxla ngir sama garaat yokk, te koo gis muy dox ci àdduna bëgg na daraja te sàkkuwoo ko fenn. Sëñ Xaadim maa ngi ñaan ci doole sëñ Tuubaa ak wakkaana xaqan mi nga xam ne semaine bu ne ma jàngal ci sëñ Saliou 36, yàlla na nga tàbbi ci biir loola ci barkib sëriñ Saliou. Ku lay xaar yàlla na xaddi. Sëñ Modou Mbacke balay sa lii woyof la, ndax olof day faral di wax ni ku la sañ a war tukkee su la àbbeeg teg war na laa yomb. Te fii ku ci nekk boo bëggoon a tukki boo ko waree dem. Mbàkke noo ngi ñaan yàlla yàggal taxawaay bi te guddal fan wi te wéral cër yi ci doole Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul. Sëñ Abdou Aziz Fall yaaram maa ngi lay ñaanal yàlla na nga fi yàgg, yàlla na nga fi yàgg, yàlla na nga fi yàgg. Ku ko wax ci baas bi nag maa ngi ñaan ci doole sëñ Touba eggale sëñ si sëñ Muntaxa bi juróom-ñaari sooral yàlla na nga ko fekke, na ko ñëpp wax rek. Daa mel ne déggoo leen li ma wax, moom dañ koy ñaanal mu yàgg fi, kon daa war a kawe. Yàlla na fi sëñ
Sax sama tur bàyyi giñ rek la may wax. Kon nag su ma ñëwee fekk fi ay mbokk jëkkëram ñu wax lii ci moom, sama xol sedd. Ba pare tur bi ñu jël ko jox ko sama jabar ji, ah nga xamante ne lépp moom la. Giñ bu melul nii mu jaaxal ma. Man de gënoon naa sama xol de gënoon na sedd ci moom, mais vraiment vraiment man daal sama xol sedd na. Te sëñ bee toog na le ñoo bokk dëkk Médina, dama la gën a ndaw. Maa ngi koy wax sama xarit bii, ma ne ko Médina laa koy gis, may gis ay activité am ci biir Médina. Bu weeru koor jotee mu yor lekkatam Te mu waroon toog ñu andil ko ndogu jox ko, mais du xaar loolu. Ci mais nag dañu dëkk Medina, du ma wax ak kenn dara lu ma xamul. Léegi laa koy wax sama xarit bii, nee naa ko sëñ bii de dama ko gën a naw, parce que bu weeru koor jotee boo ko weddee ñëwal rue 23 angle 22, man maa ngi dëkk rue 33 angle 24, chaque jour ñu daje. Ku baax nga gi ñi nag, sama xol sedd na guy ci moom. Yaayam ji lépp moom la.
Soxna Bintu lay wax.
Soxna Bintu comme moom ngeen xam, yaayam ji nag lépp moom la, lépp moom la. Di la gërëm di la sant. Kee toog na la bàjjanam la muy awa mbuub, ñu ñëpp a ngi fi. Waaye man de su ba may ñëwee moom ma fekk fi lii moom sama xol sedd na. Te yàlla na yàlla def jàmm, yàlla bu ñu séddal dara seen ginnaaw, te njaboot gi yàlla def si ñoom barke ci barke yonent bi. Foofu rek laay daanale.